Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di émission bi le. Bàkk bi boo leen ko déggee rek ngeen xam ni tey tubaar fakàlla télé bi dina ala daw mi, ba tax na dinañ indi ngéwél dekkalaat démb. Li nga xamante ne moom moo di ndaanaan tey di ngeen ko gis, ndax comme ni ma ko waxee, ndaanaan moom saa yu génnee gën. Tey indi nañ leen kenn koo xamante ne moom itam ci doomi réew mi la, màggee ci réew mi, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, tekkee ci réew mi tamit, ñu xamee ko fii. Waaye comme nuñ koy waxee, léeg-léeg ndaanaan yi dañuy fatu, waaye bu ñu génnee rek ci nañu xamante ne ndaanaan a ngi, ndax lu nekk ci deret moom ala kulli al kenn mënu ciy dindi dara. Ba tax na Ndeye Diop Feeling, taasukat bu mag boobu nga xamante ne saa yu génnee gën, dina ci ànd ak ñun, mu ànd ci tamit ak waa Kër 5 5, sama waa ji bàkkaatal li nga def lii dafa neex. Jéeri ngoon maalo de Samba.
Waaw waaw.
Jaajëf. Macha Allah, donc ci kanam ñëw itam dina ñëw ci seen askan, ndax loolee dafa am solo. Wax ci li nga xamante ne miin nañ ko, ba tax na ci noonu maa ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan la mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci émission bi le. Waaye comme ni ma koy waxee, du ma ci wéet tey, on a le retour de Collé Laye, Laye Makhtar, borom appel bu mag bi tubaar fakàlla bi nga wootee ci nañu xamante ne dëgg appel bi rek la ñor, ndax bi dressage jotee dressé nga, waaye bi tatagal ak sargal sa ay nit, macha Allah, jëf nga ko. Kon nag Laye, loo ca ñàkk ca bés ba, yàlla na la ko maam Limaamu fay, yàlla na la ko sunu borom fay, yàlla tuur la ak ay xéewal, loo ca ñàkk yàlla na la ko sunu borom remplacer. Laye Makhtar.
Kontaan naa vraiment, am mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yow. Muy yow muy dërëm Joodo Baye mi ngi ci xarmat yi comme d'habitude. Ah, di nuyu ñi nga xam ne dalal nañ leen nag, waa Jéeri Ngóone. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu invité mag bi nga xam ne tubaarkàlla fu mu jaar bàyyi fa trace. Ñu ngi koy nuyu di ko sargal, di wax ne honneur la tey mu ñëwaat ci télé bii lee, ndaxte bu wayee mu neex, waaye bu sañsee mu rafet, te di ngeen ko gis léegi. Waaye may nuyu Sénégal, di njukkoon ñëpp, di nuyu nag suñuy xalifa yëpp. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal yàlla na toogaay bi yàgg, yàlla na taxawaay bi yàgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax ci appel bi. Képp koo xam ne rek fekk si nga ma ak yoon bi nu mu xate woon, maa ngi lay sant di la gërëm, rawatina samay président su mel ni monsieur Pape Faye, président Arco national, ak Leyti Fall ak ña mu àndal ñëpp. Su ma limee damay juum, mais nuyu ñëpp, maire Aminata Mbaye, bàyyiwuma kenn. Waaye nag damay nuyu ñoo xam ne chaque année ñu waajal ma lu rëy, muy nag waa Def Deco.
Ndeysaan.
Ah, PDG bi di Pape Ndour. Ah, waa Def Deco maa ngi leen di nuyu chaque jour. Xam nga nag yéegal ay bâche lu mel ni deuxième nga bëgg bâche foofu yëpp, sonn si coono bi. Mu tombeek suñu match Sénégal bi, suñu coupe bi, suñu ndam li. May nuyu waale Lion yëpp ak Sénégal gépp, njukkal ñëpp.
Appel be woo coupe Wallaay dafa ñëw appel
bi dafa ñëw appel si. dafa ñëw appel si, tubaarkàlla, c'est normal, mi ngi noonu di sant ñëpp. Waa Def Deco aw ma seen fay, gërëm naa leen, nee naa lu ñu baasul baaxul. Chaque année ñu defal ma lu sedd sama xol, ñu bégal ma, macha Allah. Sunu PDG nuyu naa la, muy Pape Ndour, PDG bu mag bi, borom Def Deco, nuyu ñëpp.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, xam naa au fur ci biir émission bi ñeneen ñi la jàppale tamit du ñàkk dinañ leen nuyu. Tubaar fakàlla, léegi appel bi nag mënuma ko ñàkk bañ a jël. Balaa may ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di sama doomu ndey, moom itam la marocaine dañ ko duppee bi appel bi coupe bi ñëw di appel si, macha Allah. Moom da ko dem indaale, moom moo ko dem jëli. Kooku nag moom moo di dërëm yaay. Waaye boo ma ko mayee rek ma jël ki nga xamante ne moom mooy la xaw ma naka laa ko mën a waxee rek, mooy xale bi nga xamante ne dafa doy waar. Waaye nag ngal bii nag moom yaa ngi ci direct bi, ba tax na la nga defoon sànq bëgg mu amaat nii, nañ ko rafetal rek.
Daa xari mat.
Nañ ko rafetal rek léegi.
Ajaratu Mado Jaw.
Ay ca fi mu ne nii xoolal li ma lay neexale, ndax damay bañ la nga waxoon sànq nga waxaat ko. Ay ca rukkaatal mooy dégg. Déglu li ma la may, li yow laa ko may.
Laa ilaaha illallah.
Koo bëgg?
Sedd na.
Ajaratu Mado Jaw.
Ndaanaan boo koy dugal nii rek nga mën a def.
Baax yaay, baax baay, baax ci sa bopp moo ma ko gënal.
Ndeysaan.
Ku sa reeru baay doy doota la xaaraan bañ di la ba ma ku wekku ñëwaan da ngaa yaakaar fekk ba fa dem. Yaa leen man. Adja Mado Jaw, yaa leen man. Ndey yi dañu benn te baay yi yemuñu. Ku sa yaay mënoon yaayam, doom ja yaa ko man.
Waaw.
Te sama rabu te picc mi ci dëkk yëgu.
Ci mbayam mi dara xoolal no liggéey jërëjëf wàcc leen borom tool ñëw na.
Dafa aalu de.
Non, tey
Kole laay neex na, Kole laay ak dërëm neex nañu.
Léegi Hadj Malick tamit loo koy wax? Hadj Malick ma nga ca réalisation bi. Xam nga daa mën moo la defal lii.
Hadj Malick.
Waaw.
Waaw, ki nga xamante ne macha Allah lu mu laalul baaxul.
Dégg nga loolu.
Moom ak sama doom yooyu fa nekk ñoo set loxo, macha Allah.
Wallahi.
Waaw, ñoom ñooy àdduna.
Ndeysaan, ñoom Papa La.
Seet Bi Karim, ñoom ñëpp ak Anta.
Karim. Ak rakku Anta bi.
Ak rakku Anta bi ak Eva.
Eva moom itam.
Waaw. Lu jëndi ragal géej juddoo ci ndox mi màgg ci ndox mi, lu jëndi ragal géej. Waaye xoolal lu jëndi ragal géej juddoo ci ndox màgg ci ndox mi, lu jëndi ragal géej.
Ba pare wax la tax mu kontaan.
Macha Allah, donc nag bi mu ne nii tey moom may nañ ko faf na sax coupé. Waaye nii lay demee tout le temps. Tey nag moom dafa nekk ci waar wi comme ni nga ko doon waxee.
Tey Clôture la, xam nga cachet artiste bu laalee cachet.
Waaw. Ah, day kontaan.
Garaaw.
Ah, waaye daf ñu magu.
Waa ñi xam na li may wax. Artiste bu laalee cachet. Xoolal.
Day kontaan.
Day frigo.
Moo taxit frigo na ñu ngi koy xaar. Kon xam naa ñun suñu dajeeg moom mercredi lay doon.
Waaw,
Ah, dërëm la marocaine, yow tamit c'est un plaisir de te retrouver ci plateau bi.
Labaas bi xeer jaw farama jaw xoor jaw ma jaw xoor di nuyu Collé. Ah, ci naar laa la nuyu de, fay ma ci naar.
Waaw.
Di nuyu communauté marocaine bi yëpp, di leen wax ne labaas bi xeer di loolu seen nuyoo la. Di wax ni tubaarkàlla macha Allah, barki Dembo Ndiaye ñu ngi noonu ci Coupe d'Afrique bi. Ma dem jëli coupe bi ànd kook les 12e gaynde, les mais pro Paco ak xale yi, gis nga xale yi Sénégal yi ci fulla ak jom ak njàmbaarte ak patrioterie lañ demoon gàddu coupe bi indi ko.
Indil ma ko. Ci fulla.
Xale yaa ngi noonu ñu leen di wone ñoom xale yi, gis nga bu ma limee ñoom Dagga Dieng, gaynde yi Fallou Galas ak ñoom Jaja.
Gaynde yi. Waaye naar yi ngeen jëloon teg leen seen wet, yaa ngi feccaale sax.
Naar yi naar yi dañuy ñoom sax naar yi dañ doon supporter Sénégal, dañoo bëgg Sénégalais. Wax dëgg Yàlla li am am na, waaye dara ñaaw.
Sotti seen def si la.
Dara ñaaw fa ndax naar yi bëgg nañu, supporter nañu, te ay nit yu baax la.
Dëgg la.
Parce que nit moom ay la yéwén mënul ñàkk. Li am am na, ñu ngi masawu suñu frère ya fa des ci 12e gaynde Sénégal. Di leen masawu, waaye loolu mënul ñàkk. Làmb sax bu tasee tubaarkàlla loolu day am. Ay yëpp xale la te xale yàpp barma lu mu duf duf ratax. Di jaajëfal suñu 12e gaynde, di jaajëfal suñu lion yi ak Sénégal yëpp, ndax Sénégal yëpp ay champion la ak ay champion. Di nuyu Sénégal gépp nag, kilifa aada, kilifa diine, rawatina suñu kilifa yi kër gi nga xamante ni ah sonaluñu ci dara. Ku ci mel ni njagatu, fu ñu neex dem, lu ñu neex def, lu ñu neex bàyyi, yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin.
Yàlla saxal leen fi ñu yàgg ñoo jiite, ndax dara ñaawul. Nduur waale mbergaan ñoo ñu jàppale. Buñ jógee foofu nag damay ànd ak yéen ak dem ci hôpitaux yi, xool ñi nga xamante ni instant yi wa yaram yi dañoo nege nege. Yàlla na leen Yàlla may wér ba ñu dellu siwaat ci société bi, ci seen i activité ñu baax a baax.
Am na ci ñu baax.
Buñ fi jógee bi docteur yi kese siifal siifal Waaye bu pare rek ma yeggale sama nuyoo.
Docteur yu baax. Il faut que ma siifaale ci sax ndax semaine bii maa ngi ko dund. Ma jaaxle.
Ah.
Macha Allah. Dafa am benn docteur bu ma ci taseel. Moom itam ma koy ziar bu baax a baax. Li ñu naan docteur day dalal xel. Xolu malade, ndax yow boo dee yaay indi sa doom, am na nooy doxalee sax mun nga jaaxle, waaye boo
Dangay jaaxle.
Dëgg la.
tasee ku la dalal defal la kooku amoo fayam.
Yokk sa xel.
Donc docteur li Fatima li bu ma juumulee te muy def li nga xamante ne moom moo di radiographie à travers son nom et tout l'hôpital de Mamadou Diop, ñu ngi leen
Dëgg la, parce que docteur du pikiir ak garab rek. Dalal xel mooy faj malaat. Soo mënul dalal sama xel, mënoo maa faj.
Dëgg la.
Comme yàlla na leen Yàlla dolli xol bu yaatu ba ñu mën di dalal malade yëpp, dalal seen xel ba ñu mën a dellu ci seen i kër ak seen i activité. Di nuyu nag ñi ci prison yi tamit ci lañ bokk, ndax waxtu yi dañuy am suñu jot lool. Ñu ngi ñuy suivre, di leen wax ne yàlla na Yàlla teggi nattu bi bu ngeen dellu si waat suñu. Tey nag ñuy dalal ndaanaan koo xamante ni dafa mbapat te lu waay doon mu dëgër.
Déggal.
Ndax abi gànnaay sama yaay doy na woy ci réew mi.
Wallaay ci mim réew.
Abi Gànna Jóob mooy sama yaay, doy na woy. Te bu ñëwee mënta dëbb ba bare te kannangul kannangu ndeyam mooy kan? Xale bi poñe Grand Yoff, poñe xaar Yàlla.
Dëgg la.
Muy Ndey Jóob Feeling, borom Feeling paaj. Ñoo ànd petit ba grand.
Gulet.
Su ne dama ni Ma ni ko dama ni mujj gi danaa ma dangaa sàcc samay feem, ndax danoo nuroo ay feem.
affiche.
Waaye nag lu baax rek la ñuy sàcc, kenn du sàcc. Ndey Jóob Feeling tey lay dëbb Séri ma Njóob mbàcco mi ci taar bi.
Tey la fiy dëbb.
Ay waay, xale bi xew Grand Yoff. Mado, doxalal na dem.
Tool bi xam nga yaram bi dafa tàng.
Damaa nam wax nag, dama fee gëj.
Waaw, loolu mais koro ñëwoon nga lépp bu ko jël boole ko rimbax, xam nga commencé laalante.
Damay rimbax, nan ko def.
Déedéet, rimbaxtul.
Man dawuma loolu.
Waa léegi baax na.
Eh yota du da ngaa mën a àtte tey, àtte taxaw ci digg bi.
Waa léegi bàyyi ma juboo. Donc dafa am loo xamante ni il faut ma jàllale waat ko. Bii passé maa ngi gis yéen a ngi koy def sax, muy jaale sunu sœur Alima Gadji. Ma koy jaale artiste yëpp, monde cinéma bépp bépp bépp, di ko jaale sama bopp, di ko jaale nag ñi nga xam ne série bi nga xam ne moom la mujjee ñoom la mujjee liggéeyal, muy waa Even Prod, ah nekk label bu mag a mag a mag, di nuyu président ba fa nekk, directeur bu baax Ibou Guèye, ñu ngi koy nuyu, di ko jaale, di ko mastawu, di mastawu équipe bété bété bi yëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, di wax ni rek suñu borom bu soxlaa rek
jaam ñàkk, te Sénégal yëpp a national, parce que ñëpp a ko bëgg, àdduna yëpp a ko bëgg.
voilà, ñëpp a ñàkk, voilà, ñëpp a ko bëgg,
Yàlla na ko cat seexlu.
Amin, amin.
Yàlla bu cat jiitu ci bàmmeelam, ndax nit sax dañ koy catu ba ci bàmmeelam.
Wallaay ndeysaan.
Nit ku baax, ku yaru, ku yiw, ku ku munta ku sa xol baaxul doo mën a bégale.
dal,
Te da daan bégale, yàlla na ko yàlla bégal, teeru ko ci àjjana firdaws ak bépp néewu jullit bu mu fa fekk.
Macha Allah. Ci noonu ba tey rek may sargalaat ak di masawuwaat bu baax madame Diop Anne Françoise et toute sa famille. Comme ni ñu ko waxee, bokk nañu groupe, muy nit ku baax te oyof loolu. Bi ñu décidé sax ne ñun groupe Rema Fitness dañ fay dem sax, ndeysaan, ci tegginam ak mbaaxam sax mi ngi naan sonaluma kenn, waaye en tout cas li ñuy naan dëj national la ba tey. Kon yàlla na ko yàlla xare aljana ci yu gën a kawe, naka noonu ak suñu way dawlu yëpp. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi nag, ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di ndorteelu émission bi. Comme ni ma koy waxee, xoolu émission bi, ndax boobu ba léegi yéen ngeen koy xaar, ndax bés bii bu waxtu bii jotee rek, naka noonu yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci hôpital yi, wax nañ ko, waaye yéen ñi nekk ci marché yi wala nekk ci magasin yi, ngeen jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les internautes. Ba tax na xeetu pelloo leen doon léeg-léeg ngeen yónnee seen ay message, ñu jàllale leen ko en direct. Balaa ñuy recevoir sunu gan gi rek, comme niñ ko tàmm defee, dañ ciy ànd ak l'équipe technique ca ginnaaw. Haj Malick tey moo fi nekk nguufaan njabootam. Ñu tegal leen benn clip instant que ñu gën a préparé en branché Marie Mbaye, ndax tey moom fi mu ne nii di ngeen gis démb rukk fii, ndax dañu bëgg ngeen bég. Te guléet nag, comme ni ma ko waxee, ma invité kenn dugal postam rek, macha Allah, ku nekk di ma woo. Donc la famille Ka, madame Ka, docteur Ka sax laay wax, nekk ca pharmacie Adja Soukeyna Fall, nekk ci Liberté 6, daf maa teel a woo ne ma: Madou, invité nga ndaanaan. Gisuma tey Marie Jeanne, waaye képp kuy nit ku baax, Yacine Fall sama doomu ndey jooju nekk ci aéroport, neex a fekk Ndar, ñoom ñëpp tey ñi ngi toog jàkkaarloog Télévision Futurs Médias. Jàpp leen di daal lépp nuñ fi nar a rukk tey, yéen yéen a ko nar a moom. Kon tout de suite ñu ànd ak Haj Malick mu tegal ñu une première vidéo, mais balaa dara, un coup de cœur à, comment elle s'appelle, Monique, la grande coiffeuse et sa team. Maa ngi leen di big bu baax a baax. Merci pour la coiffure. Nee na mi ngi ko tuddee équipe nationale bi, nee ma bi mooy la coiffure deuxième étoile. Kon deuxième étoile bi mi ngi nii ci kanam, xam naa Haj Malick dina leen ko woon. Ma koy men tamit sama team bi nekk TikTok, ndax ñoom tamit ñoom ñooy joxe ces inspirations là. Ñu dem xool clip bi ñëwaat.
E dugg nga tey nga dee, ndax ki nga nopp bandi la, mbëggeelu milieu ba yaa soxol.
Yaa na bandi bi, bandi bi tere nelaw xale yi. May neexal sa foofu, man maa lay ranga tey. Ndi baa bi ko sa xol daw dem, moo ngi nii, maa ngi nii daloo ci, maa ngi nii.
Balak sa xol bi dem ba bës jël ci kar bi dagg sa yaram dikkal.
Dugg nga yaa na bandi bi, ndi bi, ndi bi, yaa na bandi.
E dootoo ko defati bandi ngay.
Yaa na bandi bi, ndi bi, ndi bi, yaa baabe yal bi.
E boy bi oo ji la jàmbar de lay daw.
Yoxul ci kaw ndax ci yal mi nga tey kenn xaar ndaw.
Moo ñi dërëm dalu leen.
Bi ma si teg la xo ñi lay sonal ak ay appel ne leen da ko yoof.
Waaja yoof tongor wala.
Lu wow koŋ te laa lay tagal suñu wetee maag yow dong. Ak sama koŋ-koŋ la sa xol dina entré, bàyyi ma dootul yomb. Bum la bett sa yaay ji la woo ngay jum di Bu ñëwoon di ma jël si nga ne ko mu jël na ma des wi.
Day dof dof.
Maa ngi seen bagal sa warul sa sambos daa ànd ak tuuti caay caay moo tax.
Moo may ko loolu.
Man sama mbëggeel daa gën fort, soo ma nee rek mën nga fa amul beesa day am moom.
Wuyaay nopp nga ku kàpp.
Bëgguma yaana bande ndëppe ndëppe yaana bande.
E dootoo ko defati bandi
Nga yaana bande ndëppe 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 yaa baaba yàlla bi.
E boy bi oji la jàmbar dee lay daw.
Eyow su ma nee la nii wax du am coow du ji taw jàmbaaramo fii tàng ñàng la du ma tiit xale féroce di daw bagaar mën na fu nekk sampu rek teg dëgër yàlla min bi nga nopp tey mu wee du loola.
Jëlal yow nangul fabal.
Yaram bonde.
Tey ñu takk sim yi.
Doo dégg bee doo dégg chou man fii laa lay woo.
Na xooleen sama fils bi.
Booy jaay kàppo.
Yow la de.
Man Pablo Kabi la ñu may woo.
E bii du yooyu, bii bu dëgër bi la teg.
Laajte boo xanaa nopp ma day jur ay dégâts yaa dugg dootoo fi génn man maa raw sax ba naan sax sa biir kontooru xol laajte seen ko yitu kenn sampu rek fii teg dëgër kenn du des ñëpp lay tëbal.
Même safaru rab bi.
Kon ku la ne danga nobaate yow ne ko waaw yaa yey nag su ñamoon li nga ñam daf ba dem fan taxu kaa jàkkañ la ñeeta bëgg nañ xam li ngay taxam te kulum saf bu leen ci may na bay fayaf balaañ koy këf yaa bande biir yoon.
Macha Allah, jaamaan gis nga rek, nee naa leen saa yu génnee gën mu nekk benn boy boo xamante ne macha Allah wax na leen ah bandi bi yaa no bandi bi. Xam nga bandi bi moom boo ko nobee rek fii mi nekk gis ko gis, waaye bii nag du yooyu.
Waaw bii du yooyu, bii yàlla.
Bii du yooyu, yaa ma gën a xam. Macha Allah, comme ni ma leen ko waxee woon rek, mbokku téléspectateurs yi, émission bi tey dafa ala daw may ba tax na tout de suite dinañ dalal nag comme ni ñu ko waxee woon sànq rek. Macha Allah, Ndeye Diop Feeling. Te comme buñ ko waxee ndeysaan, waroon nañ préparer sax ndeysaan benn vidéo Abi Gana pour xool rek li nga xamante ne moom moo indi démb lax li ñu naan la ca mun nañ wax sax pas la ca sët daal, waaye daal deret daal dafa fort. Loo gis rek day wàlli yaan. Ah.
Bu jollee léegi nga gis ko de.
Moo ba tax na sax moom génne woon na ko clip wàlli yaan, waaye tey sa nuyoo rek nee nañ otoraay bu jibee day corne.
Bu jibee gaar
Waaw, kon nañ ko bàyyi mu corne rek. Du Nga nuyoo.
nuyoo ko ibbeekoo ko. Tubaarkàlla.
Ayca.
Mënta ñàkk bu nu paree laal clip bu démb bi.
Maa la wax.
Fàttaliwaat.
Déggal loolu.
Cam.
Na ca dal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaye gannaaw ba ma sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad. Sang-sang yi. Ma dow damay sant tubaarikàlla sama yaay ji ma indi fii ak sama baay. Tubaarikàlla macha Allah. Kata la sama yaay tudd. Mbokkum nday Abi Gànn Jóob. Tubaarikàlla nday Njaay la seen yaay tudd. Samba Jóob ay seen maam. Waaw, tubaarikàlla macha Allah. Waaye nag du nuyu waa Touba. Ba Gosaas ba Jurbel. Di wàcc tubaarikàlla cëriñ. Ba Kolobaan macha Allah. Ah.
Caméra baa ngi nii nga
Di ñëw Grand Yoff.
Waaw waaw.
Xaar Yàlla macha Allah tubaarikàlla.
Ouest Foire sax léegi dañ lay.
Ouest Foire ma fa yeewoo ñu ma njëkkante. Dégg nga loolu.
Waaw, sama koñ dañ koo bëgg.
Tubaarikàlla macha Allah.
Dëgg la.
Di wax jërëjëf Sëriñ Bamba. Jërëjëf Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaye jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall sama maam.
Babul Mouride.
Tubaarikàlla.
Waaw, yëkkatil.
Yaay Fall baa ngi nii.
Ayca.
Moo tax ma ne ko Tuubaa ku fa yebbi say ndab. Ak loo yab ba dem. Waaye ku fa yëbbuwul nag. Xawma loo yab ba dem. Sëriñ Bamba fa la yebbi ndabam. I waay i waay.
Fa yebbi say ndab ma loo yeb ba dem.
Waaye ku fa yebbuwul nag. Xawma loo yab ba dem. Cheikh Ibra fa la yebbi ndabam. Ah, lu mu yab ba dem.
Tuubaa fa yebbi say ndab xaw ma loo yeb waaye xaw ma fa yebbi ndabam ma loo yeb laay laay la laa.
I waay sax. Saqatu gaynde njaay.
Waaw.
Gaynde njaay fu mu saqati naw nit. Saqatu gaynde
Waaw waaw.
Gaynde njaay.
Ah, gaynde njaay fu mu saqatee naw
ni ndefit saqatu gaynde njaay.
Xolal kenn bu fukki gaynde wër. Ab ragal du ca naan fi du day maas.
Asamaan yottu suuf teg te wutu ci ndimbal. Yàlla jërëjëf, yow mi bind jaam bi ngir jëmmi nabi. I waay.
Kenn du fi gaynde war ab ragal du ca naan fi ba day maas ne day jóg kay wax ma li ci teen bi yow mi ci naan.
Waaw waaw.
Xoolal Sëriñ Bamba.
Waaw waaw.
Borom jàkkee géej gi.
Laay laay la laa.
Mami Basak Baara, mami danay seex, kenn demul ba ko. Xoolal ba mu demee ci géej gi ànd ak Samba Laobé Ndiaye, Ibra Fall di géej gi jooy naan ko bàyyi ma nga naan géej, Bamba naan doo ko naan, bàyyi ñu añee ko ñu liggéey ndax Yàlla sakk jamonoom.
Waaw waaw.
I waay, i waay. Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Ab ragal du ca Nday Jóob kay wax ñu li ci teen bi yow mi ci naan.
Waaw waaw.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw waaw.
Amadou Fall Sayer Ndiaye.
Waaw waaw.
Biram jëm nga ca ngaay kër dëgg bàyyi laa la Fall. Maami Soda Fall, maamu Anta Fall, maamu Jibi Jaw, maamu Mbenn Fall.
Waaw. Laay laay la laa.
Fala yebbi ndabam am na lu mu yàbba dem, waaye ku fa yebbuwul nag xawma loo yàbba dem. Soxna Muntaxa fa la yebbi.
Waaw.
Am na lu mu yàbb may yéen. Ah, ñëwal. Soxna Bali Muntaxa fa la yebbi ndabam, yaayu ma doo fa la yebbi ndabam.
Waaw.
Sëriñ soo yi booy baayam.
Waaw waaw.
Sëriñ Bambay maamam.
Waaw yaay.
Ana yaayu ma doo bilay fa la yebbi ndabam, am na lu mu yàbba dem. E waay, soxna Bali Muntaxa.
Waaw waaw.
Mbakke balay si buri maam Asta Wali mi ci naawel.
Waaw waaw.
Borom Poroxaan.
Waaw waaw.
Maam Jaara Buso ma doo. E waay, sa yaay soxna Bali Muntaxa moom nga doyloo.
Waaw.
Xam nga moo la defar.
Waaw.
Ba ngay wër di defare. Borom jàkkee géej gi, maa ngi doon ak Cheikh Mbacké. Bàyyi Basak Baara.
Waaw.
Bàyyi Mamadou Fadal Mbacké. Sëriñ Fallu borom ñaasi kanam loo ko sëlëm sëlëm du dañ. Fallu aw bu sa jax yow cama ñar mo ma kunta ki eggali jumaa ji lamp yi mela armeer yi ba Touba yóbbu 300 yi na Makka ku la jàppal mun a bàyyi mu dem. Shérifun bun shérifun duma jubluwu ko.
Waaw waaw.
Lay lay la la. Cheikh Ibra.
Njóoba ñëwal kay wax ma li ci teen yow mi ci naan.
Ah, Cheikh Ibra Fall moo ñu woon Sëriñ Bamba de ay bu du woon te moom moo tax ma ne bu leen gërëm ki xam ni taal bi ki taxani toog. Cheikh Ibra yaa yoonu say wi ma ci ma wañax.
Waaw waaw. Leen gërëm ki xamu taal ki taxani toog.
Waaw.
Waaw waaw. Neex na di.
Ana Mado sama waa ji.
Maa ngi.
Tubaarikàlla nii rek laa ubbee.
Macha Allah.
Laf cat.
Macha Allah, def nga ba mu baax.
Macha Allah.
Taasukat bu mag bi ci réew mi, waaye awkat bu mag bi ci réew mi.
Non, tey dégg naa dëgg.
Dërëm nag sotle nga sa xarit nag.
Tey laa xam ne nag yàgg dëgg la.
dañoo ànd
Barki yonent bi.
Ndaxte déggante bi non hasard amul, macha Allah, dafa feeñ que ni yàgg ngeen ànd ci ay yëf. Te duo bu naturel rek neex.
Ñoo daan tëdd benn lal.
Macha Allah.
Di ànd di wër ci région Sénégal gépp.
Macha Allah.
Comme bu nee dama ni fu mu ne moom ma xam na ni dama ko fay fekk.
Fekk nga ko fa de.
Ndax lambi muus ji ndax du ca bàkku bay tëla bëri.
Ah waay ndaw.
Waaye lambi gaynde lu ca mbuti muti bët ji ko bërëx.
Maa la wax.
Waaye muus far naa yàq. Doomi ñay far na yàq. Waaye seen doole la gaynde wara na far na yàq.
Muus war na yàq. Doomi muus war na yàq. Waaye gaynde seen doom la war a.
E bu leen sonal beer kat jaw du mel ni la.
Waaw.
Bu leen sonal beer kat
Waaw waaw.
Ma ne joojo fay na joojo jóg.
Am na lu xew.
Dama bëgg ci lii. Xam nga lu ma bëgg ci nga ñëw.
Ak a bandi.
Ci Ndey Astu Ba borom.
Tubaar fakàlla.
Ndeysaan.
Mbokk ndeyu
Marie-Jeanne.
Déet ka nday astuka mi tubaar fakàlla. Docteur Ka, dama bëgg nga ñëw parce que Ñëw na de.
Amika.
Dafa am fa ñëwee doole.
Soxna ñëw na de.
Soxna Amika.
Dama bëgg nga ñëw ci moom, borom pharmacie bu mag ba. Ku jaaxle moo baax ci koñ ba.
Dëgg la.
Moo baax ci ñun, docteur bu am maanaa bi fasul kanamam, tëjul kanamam, ibbi kanamam, ku ñëw mu dalal la, toppatoo la, jaay la garab, boo sàgganee sax mu tuufaale jox la, tubaar.
Dëgg la.
Moo riis de.
Mbokk ndeyu Aliou Ka, ministre bi fi nekkoon.
Doudou Ka, Doudou Ka. Mi ma woon Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam ñëw na de.
Ñëw na de.
Rakkam ñëw na de.
Déggal li.
Ñëwal ci moom.
Déggal li.
Ayca.
Kooku ma doo.
Waaw.
May ma foofu barki Sëriñ Bamba Mbakke.
Émission bi daal Tey nii laa bëgg mu demee. Soxna Amika, toj nga fi.
Tubaarikàlla macha Allah.
Waaw.
Mooy docteur en pharmacie bu mag bi, moom laa woy taaw. Xanaa xamoon ne Duudu ko, tubaarikàlla macha Allah, li ma ko bakk. Tubaarikàlla, dama koo way way woo xamante ne àdduna la. Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Mu yóbbu ma Makka, waaye grâce à Amika, docteur en pharmacie bu mag bi. Sama waa jooju, taw buy tawee du taw buy tawee ku ne si ngom la baa yëg ne grande fa Kenn du moom.
Soxna soxna kii Fall. Ayca.
Adja Soxna Fall la maa moom tudd.
Maa la wax lii.
Danay Samba ak Bilali Ka sax Samba Tukulóor yi maamam.
Yacine, maa ngi ñëw ci yow.
Tubaarikàlla macha Allah.
Ayca.
Eh, magu Duudu Ka. Sama waa ji nga xam ne dégg na daali bu ne.
Pharmacie su koy na Fall.
Tubaarikàlla macha Allah. Sama waa jooju nga xamante ne nag avion bu fi naaw nag jëm Makka, tubaarikàlla, ujaaja ma nga ca.
Ay loolu.
Alaaji Duudu Ka. Tubaarikàlla, Aliou Ka la maamam tudd. Waaye Mamour Kaay baayam.
Ah.
Sëriñ Ousseynou Ka la ñuy wooyee maamam. Tubaarikàlla macha Allah. Eh, Siré Penda ak Ismaïla Penda, tubaarikàlla ay maamam. Ah, Ahmed Aïdara la ñuy wooyee maamam.
Ay dara Chérif.
Tubaarikàlla, Soxna Fall la ñuy wooyee maamam. Addi yaag mooy yàllum ci lekk mu rees.
Ñëwal ci
La solution Dudu Ka, sama waa ji, tubaarikàlla.
Ana ami?
Kenn demul ba ko Amika.
Man ami sama bos bu ma paree ñëw ci Yacine Fall, ndax Amika ñëw na. Yacine yaa ngi nii, maa ngi lay xaar. Ayca.
Waaye ma doo.
Waaw.
Tubaarikàlla macha Allah, dangaa laal laalaake. Amika sama waa ji, boo ko laalee. Tubaarikàlla macha Allah, moo tax ma dégg ajaratu.
Ah, yëfam ñëw
Moo ma booleeg rakkam Dudu Ka, barke yonent Yàlla Muhammad.
Xët de la la def, daf laa xët.
Ki la tuddee doom.
Ñaari loxo la la xët.
Ki la yóbbu Makka. Barke yonent Yàlla Muhammad, amoo pay. Ñooñu aw ma seen pay.
Génn ci xëtu jàmbur yi de.
Yaay Junior.
Ci télé na.
Yaayu Khadija.
Waaw.
Sama waa ji, docteur en pharmacie bu mag bi.
Waaw.
Eh, fu mu yëndu gën.
Yow kay yaa
Fu mu nar a yëndu yées fa te ñibbi.
Waaw.
Fu mu yëndu gën. Fa yëndu gën. Fa nar a yëndu yées fa te ñibbi. Fa yëndu gën. Amika taaw. Danay Samba Bilalika. Sax Samba Tukulóor ay sa maam. Ewaay. Ayo kay sa maam.
Waxul foo yendu gën.
Aliou kay sa maam.
Waaw.
Ismaïla Penday sa maam. Siré Penday sa maam. Ahmed Aïdara sa maam. Danay Samba Bilalika. Sax Samba Tukulóor sa maam. Adja Soxna Fall sa maam. Amika loo bëgg ma tudd ko ko bulo moom laa lay dukkal. Ni dugg dugg jeeg jamax jamax ji. Parce que naa nga xibaam. Ko def ña ko wax ko rek. Loolu raw sëriñ ñoo ñëre. Amika. Eh waay Samba. Sama waa ji, sama waay. Dama nga ca gàcce nga ca. Bilay mat nga waay. Ni yëkku wuy gas. Ci digg manding. Ba yor yor feeñ. Ci naar bu ndaw nga toog ci digg jàmbat. Kay dimbale ciy dale. Andi boo ñoom ka te dunu yow. Du yàgg ba ngay ñoom yaayi junior. E waay Samba. Madame Sané. Madame Sané. Ñancoo bi. Ñancoo bi. Professeur Sané lañ la dénk. Wax ko. Yow waay Samba. Mbokkum ndeyi ki nekka. Mbokkum ndeyi Olimata Ka. Mbokkum ndeyi Ndey Fatou Ka. Réew mi do fi ñaaw. Amika loo bëgg moo tudd ko moom laa lay tuddal. Te demul bala. Lay lay la la. Waaye yéen mbaa jàmm la. Mu yéen mbaa jàmm la ma doo. Ana Aïcha Anne. Ana Aïcha Anne. Ana Aïcha Anne. Mu yéen. Oho. Aïcha Anne. Aïcha ba mu neex ma kenn du ma tere. Aïcha Anne. Fas waa nga ndaam. Laat gaa nga ndaam.
Ala anay baayam ma Fatou Seck sa yaay, Ibrahima Joobay sa maam, borom ay la laawur torodo bi torodo sama ngaari jama. Aïcha Anne sama waa ji, yow lay bëgg a bégal, yaayu Yves, yaayu Ismaïla, yaayu Laminaar. Loo bëgg ma tudd ko madame Diagne, moom laa lay tuddal. Mbokku mbay Ibu Aan, mbokku mbay Tafa Aan. Aïcha sama waa ji, toppe woo ma dara. Aïcha Aan, yaa ma bëgg, toppe woo ma dara. Man sama waa ji, yaa ma bëgg. Aïcha mbokkum ndayu Marie-Jeanne, Marie-Jeanne, Marie-Jeanne Alassane Seyni Seex Marie-Jeanne, hey, yaayu Boubacar benn njëriñ Marie-Jeanne ak bëgg Aïcha Anne bagar ci bakkanam. 23 ans, 23 ans ñu ànd ko lépp rafet. Marie-Jeanne e waay Samba, hey, mu yéen. Ana chéri Seydou, ana chéri Seydou, Marie-Jeanne chéri Seydou, ana chéri Seydou, chéri jaraaf bi Seydou Diagne, jaraaf bi ci Ndakaaru, avocat bu ñuul bi moom laay bégal. Marie-Jeanne Seydou le choisir, Seydou le choisir, Seydou le choisir. Yow waay Samba, tàccu leen lii. Li la Yàlla jox sax nga jox ko ñi ko yaakaar deseg sa ngor. Mari, doo jiit, doo jànkalaar, doo pang, doo pangalanga, doo tabandoor mi rendi iwa.
Macha Allah, tubarfakalla, Aïcha Agne Agne Tamboura El Fekki, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Añee ni bu ma ci tuddee sama xel day dem ci ki nga xamante ne moom moo di la reine mère di Maritu Agne El Fekki, moom itam sunu ndey jooju nga xamante ne bi mu toogee ba tey dara ñaawul. Moom laa dégg ñu naan mooy jéeg di nga xamante ne day sëy ba sëy ak néew yi, tubaar fakàlla. Kon nag yaay, ñi ngi lay ziar di nuyu képp kuy añeen. Bu ma ko tuddee sama xel day dem ci tata Aada Añ, yow itam al tomb el tomboura el fekki, maa ngi lay nuyu, macha Allah. Fàttew ma aussi ki nga xamante ne tubaar fakàlla moom moo di ñoom tata Maguette, tata Ndey Kumba, donc tata Labuda. Ku lim da ngay juum wala doo matal. Léegi yaa ngi tudd sa waa ji Marie Jeanne, borom jom jooju, moom itam mbokk ndeyu waaw Chéri Seydou.
Waa jaraaf bi ci Ndakaaru.
Waaw, dëgg la, moom lay seyal.
Avocat bu ñuul bi, waaw.
Avocat bu ñuul bi, tubaar fakàlla.
Tubaarikàlla, macha Allah, chéri avocat bu ñuul bi.
Mbokk ndeyu Aïda Samb Bambineri.
Mbokk ndeyu koño.
Waaw.
Tubaarikàlla, koño ko yekkuloon, tubaarikàlla, macha Allah, Aïcha Anne.
Dégg loolu.
Faraxul nëbul, kenn jox ko mbote.
Macha Allah, bu ci kanamee dina ñëw ci Yacine Fall, ndax sànq maa ngi koy tudd. Xam nga ne Yacine Fall moom itam tubaar fakàlla bi nekk aéroport.
Borom aéroport.
Sama waa ji message am ñëw na, moom itam kontaan na loolu ci duñ la recevoir. Ñu ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi ak question yi nga xamante ne mën nañ ko poser ak nuyoo yi ngeen war a bëgg jàllale.
D'abord déjà fi mu toll nii plateau bi rukk nañ ko ba mu nooy. Waaye sama ñaar ñële, borom njaxas bi, borom lu noir bi, borom clavier bi ci wet ba laal giréem, borom bling bling bi. Ah, tubaarkàlla, fii toj na. Ñu lay remercier ndax tey jii macha Allah li nga def. Mention spéciale la ni wax, bég nañu. Ba noppi nag Mado, ki nga tudd muy sa nit ku baax, dafay am solo. Ñu mel noonu nekk ci koñ. Daal di nag maas nun gi yaatal ñëpp.
Dëgg la.
Tey jii loolu la def, ndax bu ko neexoon du ko def, mu def geste bu noble. Ñu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, taxawaayam Yàlla gën a yàgg.
Def maa may le.
Waaw, daf la teral.
Wallaay, ne ma maa la jàppale ci mayle bi.
Mais xam nga lu tax?
Kooku tubaar fakàlla docteur Ka.
Docteur
Yàlla boo tàggali koog teranga. Ma bàyyi dërëm.
Mais ni nga xam nga lu neex. Fi nga duggee. Fi nga duggee. Fi nga duggee ki nga mayle.
Waaw.
Dooleel ko.
Waaw.
Surtout Seydou Xadim bi. Surtout Serigne Bamba bi.
Yaay.
Tubaarkàlla, yaay nga jël ñu way ko, nga yëngatu baax ko te ko may yokk.
Dëgg la, li ñu naan loxoom day ñëw, ñaanam day ñëw.
Lépp may ñëw.
Ma mu bëggoon rek ñu dugal publicité bi rapidement. Bu ñu ñëwee nag ñu tàmbaliwaat nag waxtaan bi.
Waaw, ndax am ay questions.
Daanaan boo koy kii foog nga xamale ko te dafa tombeek yéen ngeen xam ko. Ñu mun a rukk ci question yi. Ñu dem ci publicité bi ndax dafa mel ni ñun tamit dëgg mel nañ bés. Waaw, mais comme ni ko Haj Malick di waxee rek, ñu dem ci pub bi soog a ñëwaat nag eggale émission bi.
Jox naa la sama xol du nelaw.
Xew amatina waaw waaw. Après un grand bal qui restera dans les annales de la musique sénégalaise, le roi du mbalax, je veux nommer Youssou Ndour et les Super Étoiles, vous donne rendez-vous pour une ambiance 100% love ce 14 février 2026 au King Fahd Palace. Ana ñu fekkiwul woon le grand bal, guddi mbëggeel boobu, yéen a ko moom. Ce 14 février, ku nekk ak sa waay, ñu dal di fàttaliku ay tube yu daw yaram, El Phénoméno, C'est l'amour, Lang, Salimata ak yeneen i yeneen, ay tube multidimensionnel, ay tube intemporel. Spécial Saint-Valentin, spécial Guddi Mbëggeel en spectacle son et lumière ce 14 février à partir de 22h. L'amour sous toutes ses formes, l'amour dans toute sa splendeur.
Man de dama gis ci yow sincérité. Waaw waaw. Seetlu gis ci yow.
Entrée unique 25 000 francs, couple 50 000 francs. Infoline et réservation au 33 869 91 85, 76 673 20 20, 77 627 41 41. Mbëggeel dafa xew ndaxte mbëggeel moo bëri doole. Kon ce 14 février, bras dessus dessous, ñu dal di couplé def ba mu baax, kase couleur yi, wuyu ji l'empereur de la musique sénégalaise pour benn soirée bu bëri classe, soirée bu nar a bëri feeling. Point de vente TFM, RFM, King Fahd Palace. Sans oublier votre site de vente en ligne teewticket.com. Le rendez-vous est pris ce 14 février au King Fahd Palace en compagnie de Youssou Ndour et du Super Étoile pour une soirée Saint-Valentin. Guddi gu nar a neex, guddi mbëggeel, guddi élégance.
Je t'ai mis dans mon cœur, tëddal nelaw.
Je t'ai mis dans mon cœur, tëddal nelaw, Collé Laye, à toi la balle.
Mais lu tax ngeen bëgg ma koo buux nii?
Ah, dañu ne 14 février, feetu amoureux yi.
Waaw waaw.
Te man li ma ci yaakaar mooy nee naa leen le 14 bii, bu leen yëbu ku ci am dara na nga daw seet si. Parce que dama ragal demande en mariage.
Dina bari.
Fi Youssou Ndour war a waxee "Je t'ai mis dans mon cœur" rek, ñu ne la Collé Laye yëkkati bàgg bi jox la ko.
À tout moment. Xam nga nag, tubaarkàlla, moom lu mu def mu nekk it. Am na moment benn son boo xam ni mooy bi mu naan ki nga bëgg woo ko téléphone ne ko "I love you". Mais koroog laa xam ne bëri naa ay prétendant. Ay lay la koroog laa toog.
Bii de challenge bi bii lay doon.
Bii dafa garaaw. Macha Allah, kon ñëpp nañ ko waaj. Ah, ñu waaj ko la 14 incha Allah, dem foofu ci King Fahd. Bu ko defee nag jàkkaaroog ñu nu bëgg, ànd ak ñoom Saint-Valentin, bi su bëggeel, bi su nobante, waaye bi su bëggante, parce que du nobante góor a jigéen rek, mais bëggante. Mun nga ànd ak sa xarit, mun nga ànd ak sa frère, mun nga ànd ak sa yaay, mun nga ànd ak sa tata, maanaam bisu mbëggeel la. Parce que nag ñun dañuy yenn saa yi dañuy fàtte benn affaire, muy que nga xool sa yaay ba mu neex la, nga ne ko "je t'aime". Sa mag nga wax ko loolu, "je t'aime" moo bi dañ koo réyal te bëgg naa la rek la ci olof, bëgg naa la. Donc na ñëpp waaj, nga xam ne bu woyee mu neex, bu defee mu neex, te jour boobu tonton Mbaye Gueye Faye for naa ci weewu bëy que day fas sëy.
Dégg loolu.
Man ci kàttanu Yàlla xam naa dinañ ma am À tout moment en direct.
À tout moment. Demande de mariage.
Ñu def ma demande de mariage, ma ne ko jarul muy sori, nan takk sëy bi benn yoon ñu officiel balaa climat bi di changer carrément, mu nemmali doggali.
Macha Allah, dërëm yaay.
Voilà.
Mooy Saint-Valentin. Képp koo xamante ni rek am nga koo bëgg rek, Youssou maa jigéen ñi nga xamante ni ah tubaarkàlla maas ku ne bëgg naa doon moom.
Dëgg la.
Moo woote ci bis boobu. Bis boobu ñu ngi ci woo àdduna yëpp.
Ñëpp.
Sénégal gépp, képp ku bëggante rek demal ci bis boobu.
Mais yow baa di nga ñëw accompagner.
Man aw man.
Xam nga Camion nga, c'est que problème bi mooy Mado Gis nga dërëm ceeb bu ngénte la, dafa bëri bagage.
ñi camion laa indaal. sama critique.
Doy na waar.
Moom daal tey mu ne nii.
Waaw, suba mu ne nee.
Su jikko daal justul.
Man daal jaaxal na ma.
Justul.
Ndax ba yëf yi amee ñun ñoo fi defandoo émission.
Waaw.
Am na
ba léegi émission ba tey. Ñu jékki saay daal gis mbay lambar lambar photo ko dugal ko ci internet bi.
Waaw.
Te ñun ñoo defandoo émission.
Déedéet, démb rek.
Ñu ne patt rek.
Génn leen ci yooyu.
Loolu dinañ
Du ngeen di génne nit ñi ci yooyu. Génn leen ci yooyu.
Non, non, dañ ciy dugg.
Kilifa, man maay seen kilifa.
Dëgg la.
Kilifa kenn du ko yaar yaare ni jinjeeri xew.
Mais nag Dërëm.
génn leen sama affaire. Léegi xam nga nu ñuy def.
Dërëm, balaa ñu dem foofu, balaa ñuy dem foofu, bu ñu fàtte ne 14 bi ñu ngi ko bokkal dafa bëri.
Déedéet.
Parce que moom tamit cax na, nee na ñu war a ñëw.
Surprise la.
Defal ndànk rek ma dërëm, defal ndànk, bàyyi su ma nga may mbiitaa foore, ndax li ma war a wax ci sama yaay ji dafa cax.
Mais du ngeen ko Yaay moom.
Parce que tubaarkàlla nee na.
Yaay de moom dañ koy des koy suturaal.
waaw le petit bébé moom Bébé la nag, tubaarkàlla, maman bébé.
Yaay
parce que non, yaay da nga cax xam sa problème, da nga ne ñu war a ñëw nanu ñëw.
Kon 14 février bi ñu war a ñëw tubaarkàlla. Parce que nag
Ànd leen yéen booy yi, man maire bi moom maa ngi sama
sunu directeur bu mag a mag bi buggul benn élément wam di dégg sali ba teer dañ cee sonn sarax ñu ngir Yàlla ñu dégg femme mariée dëgg dëgg, homme marié yi dégg célibataire yi, maanaam biir TFM ñi nekk célibataire góor ñi dinañ dégg homme marié, femme yi dégg femme mariée. Donc nag tubaarkàlla ñu ngi koy xaar.
Docteur Amika nee na kontaan na ci yéen, mi ngi leen di nuyu di leen di ziar.
Du bañ day bañ ma wax daf may bii daa foore jël leen ko gros plat.
Posé leen question
Waaw, léegi xam nga nu ñuy def.
Ngeen génn ci 14 bi.
Tey nag Saint-Valentin bi dafa am benn Dama koy fàttali kenn.
Ah, xale yéen a mën a liggéey waay. Xoolal li Papa Laay sama doom ji.
Ah, muy ndaanaan.
Mbëggeel.
Xam nga léegi bu ñu tegee ca wet ba keneen day rafet léegi keneen
Bàyyi leen ruube bi te wax ak Ndeye Diop Feeling mi.
Moo gën a rafet.
Kii day sama nawle.
Waaw.
Waaw.
Ñu ànd petit ba grand.
Waaw.
Muy ndaanaan Grand Yoff yónni ko yàkkamti ko ak xaar Yàlla.
Dëgg la.
Mu tagalu nag ba wengal ko nii. War a dëbb dëbburu ndeyam.
Ite ngeen nuru ay film léegi def na sa tig.
ngeen di wax seen Ah.
Léegi def na sa film.
Yow yaa jël ci moom moo jël ci yow.
bii am na xaw ma kan moo jël ci yow.
Xam nga nit.
Ah, Ndeye Diop, déedéet, Ndeye Diop bii miin nañ ko ci dërëm bi nga def léegi dërëm moo ko yaa ko moom.
Ba pare sànq def na email bi sax reetaanu email bi.
Booba la déedéet, ñun ñaar dañu nduroo.
Déedéet, ki ko sàcc daal nañ ko wax bu dee yaa sàcc nga wax.
Ndeye Diop voleur parce que xam nga bu ñu yàggee ànd dañuy dem ba nuroo lépp.
Moo ko jël, moo ko voleur. Dëgg la.
Boo gisee mu aw mu woy. Ma topp ko fa mu ne.
Nga awu ko. Wallaay ndeysaan.
Te génnuma gaam.
Macha Allah.
Débordé wu Dañoo yàgg.
yàgg. Macha Allah.
Ndax defe naa ne terrain bi, saabu ndax yi ci réew mi yëpp jaay nañ ko ci Sénégal.
Macha Allah.
Amul raison bu nu wàccut, amul fu nu fanaanut. Su ma nee dama ni mu aw. Su nee dama ni ma aw mbaa ñu fecc.
Oh.
Waaye moom mënu doon fecc, lii rek la mënoon.
Tooj.
Waaw.
Ah, mais tooj bi chaque jour da nga koy def.
Léegi Ko boo ko léegi bu ko defee nag xam nga ko doon yëkkati.
Waaw, léegi nee na yaa ajaar Léegi nag Saint-Valentin boobu
Léegi bàyyi na loolu.
micro bi.
Moom da cee amoon bis. Ndeye Diop nettali gars yi wala Waaw.
Saint-Valentin bii nii. Kon waay waay waay.
Moo tax ma leen li ngeen waaye yéen kii moo leen gën a dee.
Léegi ajaratu la.
Kii laaj leen ko lu mu ajaratu day xam ne lu ñu lay laaj noo sàmmee jamra ca minam rek, comme que léegi tuur nga bàyyi nga yoon.
Alors
Aji Ndeye Diop noo sàmmee jamra ca Rangi dangi gine gine noo sàmmee jamra ca minam.
Ca minam. Ci noonu maa ngi nuyu.
Noo sàmmee jamra ca minam.
Sande jamra ca minam.
Kooku xam nga kan laa koy laaj. Xam nga kooku kan laa koy laaj.
E noo sàmmee jamra ca minam.
Lu mu sande jamra ca minam.
Micro, micro.
Léegi nag xoola kii Mado.
Macha Allah.
Ni nga ko defee kooku moom boo ko waxee xam nga kan moo ci kontaan. Macha Allah, Serigne Pathé Dione ci Rufisque.
Ndeysaan.
Moom itam moom mi nga xamante ne mi ngi tijji daara ju mag di jàngal xale yi. Mi ngi toog jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, macha Allah. Donc Serigne Pathé Dione moom itam di ko jaajëfal, nee na kontaan na loolu, mi ngi ree ba sonn.
ñëpp a koy bëggee.
Ci noonu ñuy nuyu waajuram bu jigéen bi nga xamante ne moom itam mi ngi leen di seetaan, nee na sopp nañu lool, di mère Rokhaya Gaye. Kon yow mère Gaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ayca.
Ajaratu Khady Diop Soprim, yaay Awa Fay ak Adama ak Awa. Nee na mu ngi lay nuyu ndax sa xaritu yaay la. Di nuyu ki nga xamante ni nag tubaarkàlla mooy mama Jeeju fële ci néegu Maroc, mi ngi ñuy seetaan. André borom Suisse, le grand danseur tamit bu yónnee na message. André borom Suisse. Waaw, borom xaar Yàlla. Nee na mu ngi lay suivre, nit ku baax jóge Suisse démb.
Ndeysaan.
Ah, mu ngi lay nuyu, mi ngi nii message am yegsi na. Ak Rose Sadio borom Mbour. Ak Rose Sadio borom Mbour, ñoom ñëpp seeni message. Rose Sadio borom Mbour nee nañ dañu bëgg ki nga xamante ni mooy Ndeye Diop Feeling. Ak Ngone Gueye, Ngone Gueye, Fatma Gueye ak Koumba Thiall Gueye, sama doomi baay yooyu. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy suivre. Nee nañ ko émission baa ngi toj billaay.
Émission bi kañ mi ngi wax, am na ñenn sax ñuy bind ci internet bi naan defoon na fi clip bu garaaw boo xamante ne àddina yëpp ñu ngi ko namoon, est-ce que duñ ci delluwaat?
Waaw, boobu mënut a ñàkk nag.
Ñu tegaat ko nga ñamalaat ñu ci tuuti ci suuf.
rek.
Ay ca Papa Laay nañ ci ànd ak yéen.
Waaw.
Macha Allah.
Dina xoomaay yow mi dëkk biir suuf boo demee ne abi Gana Diop li fi bawoon soog a dem dara dindiwu ko. Mali bay mangaan yaxari bay mangaan saq ndey maali yof war a si leen ak aljalin mam Jaara sama doroona ba oh. Wali yàlla.
Booleel. Jóob ku la Yàlla booleel. Rakki ñang la ma Yàlla booleel. Fecc mu bees raay sabet. Ami Jàll la ma Yàlla booleel. Mbokkum nday Fatima la ma Yàlla booleel. Moo Aïcha Andu la ma Yàlla booleel. Mbokkum nday Nday Yaasin la ma Yàlla booleel. Lisa Jóob la ma Yàlla booleel. Mbokkum nday Maam Jaara la ma Yàlla booleel.
Ndey Jóob sama jarbaat, man sa nijaay male male wayal kata baas mbay sa yaay Alassane ak Seyni kooku sama mag loo Ndey Jóob wayal.
Yu way ne raay sabet mo sappir ma sa guus guus sa biibi fii ma naat am ram.
Doomi ndey Fuuta Faal dama lay jiin sama jarbaat nday wayal.
Raay sabet yu way sappir ma sa guus guus sa biibi fii ma naat am ram.
Ak naa la di la jiinoo sama jarbaat nday wayal.
Mo raay sabet e sappir ma sa guus guus sa biibi fii ma naat am ram.
Macha Allah, macha Allah, mais vraiment feeling bi moom feeñ na, ndax gis nga internet bi message yaa ngay balbali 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 balbali.
Sa biibi fi ma naat am ram.
Déggal loolu, Yves Niang waykat sax dugg na en direct ci émission bi, ndax comme ni ma koy waxee moom itam da koy seetaan, ba tax na nee naa leen ndaanaan boo ko invité rek ndaanaan bu ne dina dugg.
Yëngu.
Allo Yves Niang.
Chéri Tabara, madame Sow.
Ayca, oh malheureusement dagg na léegi, moom itam mi ngi doon woote en direct, xam naa dina jéem a dugg.
Sama góor.
Wallaay.
Daanaan yëpp yëngu.
Chéri Tabara.
Déggal loolu, donc yow daal même internet bi gis nga. Absa Jeeju Dieng Sala nee na ma macha Allah sama mag ji mën na, mokkal na, maîtriser. Ku tudd Koura Wat nee na ma non lii moom tubaar fakàlla macha Allah. Maam Khalifa Ababacar, gars yi daal ñëpp ngi yuuxu tubaar fakàlla ayca.
Macha Allah, ñu lii Mado dafa neex.
Wallaahi.
Ndaxte man am na benn kebatu boo xam ne waxaat na ko fekk yaa ngi dugal Yves Niang boobu, il faut nga mayaat ñu ko de. Am na loo wax léegi, xaw ma lan.
Raay sabet i way sappin ma sa guus guus sa biiba fii ma naat am ram. Raay sabet mo sappin ma sa guus guus sa biibi fii ma naat am ram. Raay sabet sappin ma sa guus guus sa biiba fii ma naat am ram. Yves Niang, Yves Niang chéri Tabara Sow. Tubaarikàlla macha Allah, Tabara sama waa ji.
Macha Allah, waaw.
Tubaarikàlla macha Allah.
Tey da ngaa invité ndaanaan.
Donay Demba ak Seel, donay Abdou Daaro Sow, donay Demba ak Seel.
Waaye yow Mado, sa xol moo rafet, yow loo def mu baax.
Ndeysaan, yaa baax.
Ñëwaguma ci Tabara, maa ngi ñëw.
Yow loo def mu baax, sa xol a rafet. Doomu aadama bu ne sa xolay sa yoon, boo jógee ci ngay jaar.
Dëgg la Papa Laay.
Yow ak dërëm moomu toog tey da ngeen a invité koo xam ne dafa sori ci man.
Dëgg la.
Ak maa bëgg.
Bëgg ma loolu, bëgg sama jabar, nekk ndaanaan nag, nekk nag doomu Abi Gànna Jóob.
Dëgg la. Ndeysaan.
Di représenté nag macha Allah nag dignement nag Grand Yoff gi mu dëkk. Duudu ko yóbbu ko Makka mu siyaare Seydina Mouhamed telebul paas.
Wallaay dëgg la.
Man sa émission bi du ma raw, dama koy topp ndax sa xol moo rafet.
Dëgg la.
Merci.
Ma ne yow ku xool sa kanam rek xam ni xoolal barke Serigne Touba Mbacké ñaari goroon sukkutu pété pété pire nga.
Eh waay ndaw.
Waaye Ndeye Diop moom nag yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Li muy def neex na.
Waaw.
Nit ñi bëgg nañ ko te am na personnalité, te géwél bala ngaa baax am personnalité.
Maa la wax li wuyu ma, Sénégalais namm nañ la de.
Day ñëw.
Waaw, mais yéen bala ngeen a jógee foofu noonu.
Luy doxantu rek de, dégg naa ko lu bees lu génn de, gars yi di ko waxtaane de, kañ nañ ko.
Dinaa ñëw ñu jàkkaarloo ci Ndeye Diop, di ngeen def léegi vidéo bala ngeen a jógee foofu incha Allah.
Barki dem wàcc na baari mundi.
Jeex na tàkk.
Barki yonent bi.
Benn fan dinañ koy def ayca.
Jabaram ñëw nag tubaarikàlla jóge Espagne.
Dërëm nuyu naa la dërëm.
Waññi ay millions yu bari teg ko ci sama loxo bii.
Waaw. Oh merde.
Réseau bi la, réseau bi la.
Mado. Barki Demoo Njaay la tëgg baari mundi.
Dëgg la.
Nit ku baax.
Tubaarikàlla macha Allah, maa ngi nuyu jabaram Tabara Sow.
Dëgg la.
Donay Demba ak Seel, donay Abdou Daara Sow. Tubaarikàlla donay Malado Ndiassane. Tubaarikàlla macha Allah. Ami Jóob la yaayam tudd. Waaye Ousseynou Sow la ñuy wooye baayam. Yaay aji mbasa.
Yaayu salaam, yaayu maam Cheikh. Sama waa ji tubaarikàlla, barki dem moo Njaay nga ñëw soutenir sa jëkkër. Indi million yu bari teg ko sama loxo bi, na ma jóg joxal ma ko sama jëkkër.
Oh, su ko jéebal.
Tabara lu mu am tubaarikàlla, Yves Niang ko ko gënal, waaye Yves Niang lu mu am Tabara ko gënal.
Dëgg la.
Seen sëy bi yàlla na barkeel ci barke Nabi Moustapha.
Oh.
Seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na nga dee. Barke yonent bi.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla lafal cet ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan naa ci Tabara lool.
Dëgg la.
Sama waa ji lu mu fekk faj ko, xamu lu mu wóote mbaa luñ ko waxul.
Macha Allah. Ay ca ñu ñëw Waaw, li nga génnee nii Nga duddi woon ko wàlliyaan.
Tubaarikàlla bëgg ndeyam bëgg baayam. Bokk ndey Maguette Sow.
Mu nekk nag lu yàgg loolu. Waaye macha Allah, li ñu naan way bu neexee rek saa yu génnee ànd ak jamono. Mu mel ni tey lu bees tàkk loo génnee, donte am na single boo xamante ne mi ngi génn, mais mu mel ni lu bees tey. Tey lii lan nga ñu mën a wax exactement? Depuis lors ñi ngi lay déglu di la xaar, ci lan nga nekk ak ku la namm naka la mën a def pour gisante ak yow?
Waaw, macha Allah, ma doo kontaan naa ci laaj bi. Ah, depuis loolu nag maa ngi sama ruq toog. Macha Allah. Di ko dëbb nag. Tubaarikàlla. Di dem ci mariage yi. Waaw. Ak sama groupe. Di dem ci ngénte yi, macha Allah. Événement yi tubaarikàlla macha Allah dañ may woo ma ànd ak sama groupe. Waa di waajal nag. Di waajal ay mbir nag, macha Allah. Tubaarikàlla ma génn nag fan yi single bu bees.
Dégg loolu.
Waa dëgg neexul. Di waajaat yeneen nag.
Ci mos, waaw.
Maa ngi waajaat yeneen tubaarikàlla macha Allah. Yeneen i single yu bari. Tubaarikàlla wala clip nag fan yi rek incha Allah rabbi.
Ah Collé.
Kon dafa mel ni instant yi nii retour lañ nar a gis ci yow.
Waaw, le retour de Ndeye Diop Feeling.
Ndeye Diop Feeling.
Waaw.
Waaw, feeling yi moom tubaarkàlla, feeling yi moom defe naa ne tey jii ku ne gis na feeling yi. Tubaarkàlla feeling doo ci détail, grossiste nga ci. Ndaxte ñuy feeling feelingul sax ñu bokk ak ñoom plateau nekk te ci yow lañ ko jëlee. Maa gaaruwaale sànni waale noonu. Waaw kay, léegi nag waa bàyyi ma wax ma ñëw.
Mu daaneel ay waay del wan na baat man dërëm nii këram bëgg naa fa ne.
Léegi nag
jël ko ci moom.
Comme mitraillette buy tontu, comme mitraillette.
Tontu.
Bàyyi kii mu eggali, boo paree nga jël.
Du ma la bàyyi.
Bàyyi ma ma tontu. Waaw, may ma ma ñëw.
Émission bi Ndiaga dina ko arrêté.
Non, bàyyi ma ma ñëw. Xam nga moom ruube ko daf ñuy neex plateau bi lii la gis nga.
Dinañ ko lakkale.
Dañuy koy kaf di moo tax ba mu demee ba mu demee Voilà, ba mu demee fële danoo wéet ndax ruube yi.
Doomu nijaay, doomu bàjjen.
Donc mi ngi noonu. Waaw, nit ku baax ku riche. Mais nag ñu gis ni tey bi ngay yéeg ci kaw chaîne bi dafa am nu mu yéegee Mado. Ndax ndaanaan dëgg tegaloo ko son, deful dara, mu accompagne ak ay ndaanaan yu mag ñu tëggal ko lu rëy nag tubaarkàlla. Ndax fi mu toll mi ngi mel ni tey orchestre ñoo ñëw te nekkate yoo ñaari sabar yi ñëw ak marimba bi sama gars yi tubaarkàlla accompagner ko.
indi ak marimba rek
Ñu gis ñi nga yéegee kebete ci lu neex, woy lu neex, feeling bi ñëw macha Allah. Yaa ngi studio waxtu wi wala instant yi ni ci lan nga nekk? Ndax lii ma gis nii dafa mel ni yaa ngi sa roq di ko dëbb ba mu mokk.
Macha Allah Collé, wax nga dëgg. Maa ngi studio fan yi.
Waaw.
Studio laay jaañ.
Yaa ngi lay jaay.
Maa ngi laay jaañ tubaarikàlla di ko rukk. Te nag sama nit yi ma film yëpp dama leen defaral single.
Kenn par kenn.
Muy Tabara Sow.
Ku ne nga dugal ko.
Chéri Yves Niang.
Waaw.
Muy Aïcha Anne.
Dëgg la.
Chéri Aline Diagne.
Kooku dafa
muy Marie Jeanne. Chéri Seydou Diagne.
Boole ci Astou Kami.
Jaraaf bi ci Ndakaaru.
Madame Sané.
Ami ka madame Sané laa njëkk a defal single. Looloo war bi Makka yi.
Barki yonent bi.
Barki yonent bi.
Man de daf maa sotle ci mayle bi ma lay may, xam naa dama koy xaaj jël xaaj joxaat la xaaj.
Docteur en pharmacie bu mag bi sama waa ji.
Waaye ana Yacine Ana Yacine Fall.
boole mag rakkam. Nday Yacine Fall. Bakk leen Penda Mbay ma jënd ndax.
Mooy Penda Mbay ma jënd
Nday Yacine yaay Penda Mbay ma jënd ndax. Nday ku la yëg nga yëg ko. Ku la yëgu tit nga yëg ko. Fu la way fekk fa la la di bay. Yaay Penda Mbay ma jënd ndax. Bakk leen Penda Mbay ma jënd ndax. Nday Yacine Fall. Fama Sekay sa yaay. Ousseynou Fall ay sa baay. Mbokkum na yooyu yatta Fall. E waay Samba. Jigéenu yat ma Fall. Réew mi doo fi ñaaw. Chéri Mouhamed Diallo borom aéroport. Nday Yacine. E waay Samba. La bëgg ma tudd ko Fall moom laa lay tuddal. Tàccu leen lii. Nday Yacine. Bakk leen Penda Mbay ma jënd ndax. Nday ku la yëg nga yëg ko. Ku la yëgu tit nga yëg ko. Fu la waay fekk fa la la di bay. Yaay Penda Mbay ma jënd ndax. E waay Samba. Aminta Jaawaraay sa yaay. Naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce. Jaari Jaawara la ñuy wooye sa yaay. Biti Jaawaraay sa yaay. Ablaye Jaawaraay sa maam. E waay Samba. Asu Sekk la ñuy wooye sa maam. Asu Sekk Nafisatu. Ganda.
Ndar bu mag bi kenn demul bala.
Eh waay Samb.
Muy yéen alkaati gétt Ndar. Hey, na Yaasin Faal. Ana sama waaji mbokkum na yu ma doo jaw tey mi daw fi ñaaw. Kuli min yëgoo fa min yàggaagoo fa min bañaani sax atataraxa yëgal ki lay ñu ndox ki lay boo yëgul ki lay sa toroxtaange xaj na ci. E waay sama boo may tëggal ba ci yàgg dema laaj ma di la wax daanaan la min na may galañ.
Ah. Dëgg la.
Kook rek, kook rek ñu waxtaane ko. E waay, e waay. Ginnaaw Matar espopile bon xay sa bu xay njaay ma papier blanc et pour noir dani min cuk e waay min duni ivri min waraya mado.
Boobu moom du ma ko laal, du ma ko laal. Boobu du ma ko laal. Ibiri Baraya. Waaw, wuy ma Ibiri Bara boobu moom du ma ko laal, boobu mënu ma ko, du ma ko laal. Man comme que moom ay feemam laa jël, du ma ko laal.
Ba nga laal ko.
Mado.
Ba nga laal ko.
Du ma ko laal, dama ko mënul laal. Ibiri Bara.
Bii droit d'auteur, ba nga laal ko. Ba nga laal ko.
Mënu ma ko parce Ndey da man dama nekk nit boo xamante ne.
Ba nga laal ko.
Lii mën na ko rey.
Waaw. Njaabi, mère Njaabi.
Ndeysaan, wallaay mère Njaabi ñu koy nuyu moom itam.
Mère Njaabi dama dajeeg moom.
Sama yaay ju baax.
Ñu ngi koy xaar nag.
Waaw, mu ne ma doom dërëm kaay. Ma ñëw, mu ne ma dërëm yow xale bi samay feem rek nga yor. Xanaa ma ne ko mooy yéen man ñi ma yor ay feem bari na.
Bari na.
Ndey Jóob bu ma gisee feemam laa yor.
Boo aayee da ngay niru ku ne.
Njaabi bu ma yoree feemam laa yor. Xanaa comme man feemi Sénégal yi comme Ndiaga Ndour am na lu kenn amul.
Da nga baax, da nga mun ci Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax képp kuy feeling ci réew mi mbaa feem rek am na lu ma copp.
Macha Allah, wallaay, Wallaay, wallaay.
fii laay toog.
Mais fi mu toll nii Mado.
Wayu jàmm sa télé bi, jàmm sa borom télé bi. Youssou ma jigéen na mon na ma la te gisuma la. Fa nekkoon?
Jàmm sa borom télé bi.
Ñëwal.
Youssou Ndour namoon nañu la te gisuñu la. Way jëlal.
Ne ko jàmm sa télé bi, jàmm sa borom télé bi. Youssou namoon na ma la te gisuma la. Fa nekkoon?
Jàmm sa télé bi, jàmm sa borom télé bi.
Ñëwal.
Youssou Ndour namoon nañu la te gisuñu la. Way jëlal.
Youssou ma jigéen du kenn demul ba ko.
Doomi ndey Njaga Ndour la. Kenn demul ba ko.
Mu yéen doomu ndeyu Njaga Nduur.
Kenn demul ba ko.
Doomu ndeyu Buuba Nduur.
Kenn demul ba ko.
Mu yéen.
Doomu ndey Abi Ndour la. Kenn demul ba ko.
Nga ni.
Doomu ndey Fatou Kiné la. Kenn demul ba ko. Ay ñëwal.
Youssou ma jigéen Nduur.
Waaw waaw, ñëwal.
Maa ko waxoon nii.
Mooy ndaanaan.
Boobu ubbiwul télé bi.
Waaw, loo ko
Boobu ubbiwul télé bi, rajo amul. Ma fekk ko ca angulu almadi ba jóge kër ma di kañang.
Waaw waaw.
Xam nga lu ma ko waxoon?
La ko waxoon.
Mbay congaan na ngi ku la mës a suuru cuukal ma naaw. Mbay congaan na ngi. Ah, l'homme de sa génération, Youssou ma jigéen Ndour. L'homme de sa génération, Youssou foo dem dellu fa, loo wax dellu ca. Sans défaut ni de dégâts, pas de défaite. Gëw naa ne gor pire nga Youssou Ndour, tu es sérieux. Youssou ma jigéen Ndour.
Dellu fa gor piir la, l'homme de sans de défaut.
Ah, ni de dégâts, non pas de défaite.
Ah, ni de dégâts.
Youssou ma jigéen Ndour. Xoolal sawa yi ci réew mi. Youssou ma jigéen, Youssou ma mari seen.
Waaw waaw.
Youssou ilimaan sawa yi ci réew mi képp ku fi dindi doo ma laaj lu tax. Ilimaan a ko ñaan nday soxna di ko sàmm, képp ku fi jële. Hey Youssou, eh waay.
Doomu ndey Njaga.
Youssou, tu es sérieux.
Doomu ndey
Youssou, tu es sérieux. Ah waaw waaw.
Waaw waaw.
Tubaarikàlla macha Allah.
Réew mi yëngu na de.
Boo invité artiste rek da nga koy xam.
Barke Yonent bi.
Macha Allah.
Sànq Collé Laye macha Allah mi ngi koy wax, nee na ndaanaan balaa nga koy xam rek bu dugg seene der te dara bu ngeewu ko rek nga gis ni tubaar fakàlla.
Réew mi yëngatu.
Te je pense que tey wane na ko. Artistes yu bare ñi ngi fi ci réew mi comme niñ koy waxee, waaye li ñu naan ndaanaan des koy wane rek la bëgg, te boo ko wanee rek mu wane li nekk ci moom tubaar fakàlla. Moo tax war nañu bàyyi xel bu baax ci ndaanaan yu mag yi nga xamante ne ñi ngi fi. Donc ci noonu ba tey ñuy wax képp koo xamante ne gis nga sa bopp ci émission bi seetu bi, ku ci am numéro kum ci munti doon, muy Collé di dërëm ba ci.
Ci man mii mun ngeen woote, ndax ñun sunu yitte mooy fësal leen ak wane leen, ndax noonu la ko Youssou Madjiguène bi mu doon bàkk léegi waxee, ndax dafa ne nañu yaatal. Te télé bi kuy artiste yow yaa ko moom, ba tax na nga doon ku ndaw, nga doon ku mag, ak comme ci munti doon, ñi ngi lay tijjil sunu ay buntu nga ñëw fii nga xamante ne moom moo di seetu bi, ndax seetu bi seen émission la.
Ba pare li ci gën a neex moo di dërëm. Tey li may wax chaque jour, comme li nga wax rek, seen ànd yàgg na, ngeen ànd dem ci ay programme yëpp. Tey dañoo gis benn lu raar, muy loo xamante ni nii bëriwul ci ay artistes. Am na nag ay ndaanaan yoo xam ne danoo ñor tàbbi, kenn gisamu leen. Tey loolu leen gis ci yow, mooy que li nga nekk da nga ko tarbiyu, da nga ko jàng. Tey li nga bàkk tey Yuusu, sunu prési, sunu lépp. Tey boo duggoon studio waxaat ci lu gën a garaaw. Moom la ñuy wax naturel bi. Way bu naturel bi foo jaar sànq ba ngay bàkk xaytu mado yooyu borom pharmacie bi. Dafa mel ni dangaa dugg studio ah ba pare préparé ko.
Ak Yacine.
Waaw, dafa mel ni da nga ko préparé. Loolu don boobu fan la jógee? Mooy facilité bi. Tey foo dugg rek ñu yaakaar ne da nga ko waajal, te gis nañ ni fii waajuñu fi dara.
Naturel.
Nan la demee loolu?
Du répété, du dara.
Donn dafa fort.
Waaw.
Donn dafa fort. Lu waaye doonul taalibeem Day fekk nag boobu da nga caa nampul.
doo doon sëriñam. Dëgg la.
Ndax boo nampee, loo namp da nga koy takkamte, ndax doom dafa fort ci ndey, te ndeyam bu mësaan ne deret Sénégal gi muy Abi Gana bokk ak Katabaas ndey ak baay.
Walaay dëgg la.
Waaw kay, yow bu amul doomam ju ko doon.
Njaay Loo Mbay di sama nijaay woyoo bebi.
Oh, Njaay Loo Mbay ca Pikine.
Waay bàyyi ma, sama yaay bokk ndey ak baay.
Ah waay, yow boo woyul wàcc waay.
Bay taaw.
Et préparé leen
Njaay Loo Mbay di sama nijaay.
Dugal leen
sama woyul taasuwuma tubaarikàlla macha Allah.
Li ma ci gën a neex Léegi xam nga li ma ci gën a namp nga ko Waaw, namp na ko.
bal tàkk ci sa kaw. Nañu teg kii bi mu dugg.
Waaw.
Mais gis naa ne tarbuyu bi da ci feeñ. Parce que nag li may wax chaque jour, man damay wax chaque jour, ñëpp a juddu ak talent, mais technique dañ koy jàng.
Di répéter.
Facilité bi bëgg naa, waaw, nu mu nooy ñu waxtaan ma ci man tuuti, parce que dërëm mi la mu wax foofu la daf la xam démb, moo tax mu ne yomb na. Mais am na technique boo xam ne tey foo dugg rek man dama sentir loolu.
Rapidement.
Ñoom danoo daanu ñoom déjà.
Barke yonent waa Jéeri Ngoone.
parce que nag Danoo waaw.
Looy. Ñii waaw.
Facilité Facilité bi il faut nga
maa yàgg ak ñoom.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Say xarit la.
Ay géwél piir. Ñu doon tëgg nag.
Dëgg la.
Laa ma bu naa maa say seen maam. Dëgg la. Tubaarikàlla macha Allah. Dra Mbay mii. Kuy bàyyi? Mas may bàyyi.
Mi ngi noonu, c'est la Dëgg la.
Sidi Mbay kuy sa baay? Ah.
Waaw.
Njarka Mbay Ali Gueye.
Waaw.
Tubaarikàlla. Ak kan? Laama. Laama Gueye barke yonent bi.
C'est la famille.
Yow daa xam nga li ñuy def, ñu dugal lii, ñu tëjee ko, après ñuy ñëw tëj.
Ñëw sax.
Waaw.
Ci maanaam jaar jaar bi tuuti rek.
Wallaahi.
Waaw, ma ñëw, waaw.
Cof bu ndaw rek.
Waaw, ma cof, dama koy cof.
Mooy nga wax ñu, xam nga nit dina nekk ci aar tey mu sàcc dem fii, tey ma ci xumbal ba ba sabar, bëgg nañu ñamal ñu tuuti rek sa parcours pour ñu ñëw.
Waaw, balaa ñuy tëj. Soxna Fatou Kiné Diouf, madame Faye, ñi ngi lay seetaan.
Loolu daf may neex. Waaye di nuyu Mariama Diop sama xarit bi. Tubaarikàlla, Adja Khoudia Guèye la yaayam tudd, naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce.
Dëgg la.
Papa Diop ay yaayam, Mariama Diop. La femme battante. Madame Niang, chéri Ibrahima Niang. Bokkum ndeyu tubaarikàlla macha Allah Khoudia ak Maguette borom Paris. Ñoom ñëpp dama leen defal single ak Lisa Diop. Lisa Diop Lendor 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 bi Ablaye Lendor Diop la bàyyim tudd. Ma doon nag maa am nit ñu baax nag, ñu am personnalité.
Riche moo tax.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Da ngaa riche.
Borom titre foncier yi ci réew mi. Mbokkum ndeyu maam Jaara Lendor Khoudia ak Marisène. Marisène mi ci Caaka Njaay.
Yaa riche.
Lisa Diop. Laay lay la la sama waa ji madame bari chéri dut bari. Kenn du moom Lendor Lendor bi.
Yaa baax.
Tubaarikàlla macha Allah laaw la cet. Wallaay wallaay dëgg la. Wallaay waaye nag tubaarikàlla ki ne seen borom Kim Empire business. Ma ca Ouest Foire sama waa ji borom GP yu mag yi. Ki ne seen nday Dramé yaayam tudd. Sama waa ji tubaarikàlla.
Noonu dugal son booba doo ñëw ci question bi ndax li dafa neex.
Waaw waaw. Waaye Yves Niang. Borom staff Yves Niang, maa ngi nuyu Yves Niang ak groupe am. Yves Niang nit ku baax ku tubaarikàlla.
Day ñëw sax moom day ñëw,
Waaye jàmm urgence Sénégal maa ngi leen nuyu.
Loolu jar na ko.
Waaye Doudou Ka maa ngi koy ñaanalaat Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Doudou Ka.
Waaw.
La solution borom jàkk yeeg jumaa yi, borom xaru tabaski yi.
Ndeysaan.
Barke yonent bi borom biye màkk yi.
Wallaay ndeysaan.
Moo mën barke Serigne Bamba.
Mais yow tamit Macha Allah.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Donc ñuy dugal son bi, ñëw ci question bi daal di tëj nag. Bu ko defee nga tàggatoo dugal ku la neex.
Loolu damay neex Du nuyu waa Ouest Foire yëpp tubaarikàlla. Maa ngi leen di bëgg fa laa yeewoo.
Mën jàkkaarloo.
Tubaarikàlla ak waa xaar Yàlla nuyu naa leen, xaar Yàlla maa ngi leen nuyu.
Dégg nga single bu bees bi tubaarkàlla.
Bees baa ngi nii.
Waaw waaw.
Ndey Jóob de.
Waaye ku fa yéeg
Wul nag xawma looy yàb ba dem. Xuja Jóob fa la yàbbee ndabam am na lu mu yàb ba dem. E waay eh.
Montel la Mali Biram montel la montel montel ba fu ma taye bay nga xam ne boo réeree doo feeñ, boo dofee doo wér. Xuja Jóob Tamsir Jóobay sa baay, Duudu Bakko Jóobay baayam, Safiyatu Kamara yaayam, Safiyatu Kamara, Amadou Kamara ay baayam, Amadou Kamara, As Kamara ay baayam, Kamara yi le moom Alassane ma ca caaka Njaay di nelaw. Xuja Jóob Aminta Faale sa yaay, Omar Faale baayam, Ndama Jallo yaayam, Rugi Fall sa yaay la, Banna Fall sa yaay la, Dado Fall sa yaay. Xuja Jóob chéri Bamba Jeey, Jeey Masamba ak Yirim Masirek Isa Jeey, Fatim Penda ma ñaay naaru Habib Jeey, Bamba Jeey, Fatou Kura Njaay sa yaay, Habib Jeey mooy sa baay, Bamba Jeey yaay bayu ci jan Jeey di bàyyi Seydina Mohamed Jeey, Xadi Jeey, Ngoone Jeey, nday Penda ma ñuy njëkke wax ma ki la yar ma jël sa jikko. Aja mbiri gay mi la yar yar la ci mbaax gay aaleeg ak sàmm kumba dinaa la woyal ki la yar ci ngor ba nga mën a for. Jigéenu Moodu Gay moo doy bàyyu ab sa gay, Fatou Bintu Diop, Ibrahima Diop, ba Omar Diop, ñoom nga bokkal ndey ak baay. Xam nga Fadem ak Sakke ñoom nga bokkal yaay. Binta Njaade yaayu Polel, Polel ma ca France mooy xaritu Xujja Mayram dem Fatou Camara ay doomu ndayam lañu. Xujja Diop yaa neex a way, yaay borom maami wàllu bi Camara yile maam Alassane waliw ba ca càkka Njaay di nelaw moo dalaloon Sëriñ Bamba ca Ndar yaa baaxi maam. Sëriñ Touba ak Cheikh Rafal bokkuñu ndey ak baay, waaye ñoo gën ñi bokku ndey ak baay. Ndax bala nga ngay di signé maam Jaara bu soo nga Poroxaan moo mar Anta Sale nga déqale gerte dara laa ci bëggul du lu këtt nga jëmmu dugal burake sàcc nga dege xottu yemale ko fa jas na ca ndongu su sama ruy ko naan ngoñ ma ma jox ko moto ñu wut su kon ñu def ko gato kon gerte dara laa ci bëggul. Bamba ku jëndee yaa ko dooleel, yaa ko jàppale, mat nga jëkkër, mat nga papa, oto bu rafet nga jënd, or bu rafet nga takkal, kër gu baax nga dugal ko référence. Bamba sans défaut ni de dégâts, pas de défaite. Gëm naa ne góor pir nga, chéri Khoudia, tu es sérieux. Boo xewlee ma ñëw ku mel ni ma dikk lu ko waral yaa sal loo joxee te doo dikkale mukk. Am nga laissez-passer foo jaar yoon la, amoo boru nawle, amoo boru xarit li bër nga. Tuuta cappe, tuuta cappe, Xuja jamma sa rabbu teraanga ji tuuta cappe ñi la Amérique bëggee noonu laa la bëggee. Tuuta cappe, tuuta cappe, chéri Bamba ji tuuta cappe.
Non, kontaan naa. Man ci nii dama tijji téléphone bi rek te sekk madame la première dame Absa Faye, moom itam ñu koy ziar bu baax a baax. Xam nga ne li dafa neex, kon moom itam ñu ngi koy may lépp luñ fi def, di ko mayaale aussi Marie Khone Faye. Ah, du ma fàtte aussi première dame bi nga xamante ne moom moo di madame Sonko, moom itam di soxna su baax su tedd loolu, oyof loolu, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Vraiment tey xol sedd na, kontaan nañu.
Collé, tubarkalla, macha Allah, nee na jaloore dañ koy nettali borom, waaye tey sa yaay ja bu yeewoon Defaraat sa toogaay.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndax buñ la gisee sur scène, képp koo xamante xamoon na Abi Gana Diop, bu la gisee rek, tubaarkalla, xolam day féex ci fugg bi ak ni ngay defee sa salañ salañ ak say feem.
Wallaay, moom rek lay gis.
Comme Ndeye Diop woy na tem, woy na réalité, tey parole yi leer na nañ, ndax tubaarkalla, macha Allah, woy woy fii duuta cappe, duuta cappe ba pare dafa bëri feeling. Moom Ndeye Diop, yàlla na Yàlla wéral baat bi, Yàlla bàyyi la fi nga yàgg nu bégal. Di ci nuyu ki nga xamante ni mooy ajaratu ki nga xamante ni mooy Marème Ndiaye fële ca néegu États-Unis, di nuyu ji Assou Sare Mabo, ndax waxtu wi daf ñuy seetaan. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Nafi, sama rakk ja, Maam Jaara Touré, Borom Diourbel ak Daba Ndiaye. Ñoom ñëpp ña nga ci fee di ma ak Kiné Boy. Ndax bu waxtu wi toogee samay nit dañuy toog di ma seetaan. Kii sama seex la, sama xarit la, ñoo daan ànd petit ba grand. Te tubaab ne laaj doo dañ ne ko loo bokk ak tubaab mënu ko yàgg, danoo yàgg. Moo tax bu defee sax da nga naan
dañ lay neex. Ba pare li ci gën a neex comme li nga wax, scène bi. Maanaam tey bu ne yëngalee da nga xam ne xam nga artiste loolu daf ko bokk ci li koy complet. Mooy lan? Mooy nga nekk bête de scène dafa feeñ fii, mooy gaynde la. Bouger bi, yëngatu bi, feeling bi, macha allah. Ba tax na fi mu toll comme ni mu ko waxee rek, waxtu wi tey macha allah ñëpp a ngi saan tey Ouest Foire, Nord Foire, ñoom ñëpp ñu ngi saan, rawatina waa Nord Foire, sama tata bi fa nekk tan jami bàccili bàccili Sembera, ma ngi koy nuyu di ko bége bu baax, ndax dompat ci sot la bokk. Donc ñoom ñëpp ñu ngi seetaan. Ami moom itamit borom ceebu jagay ci appel bi, ami ah sama lépp la, moom sama jabaru frère la. Ami maa ngi koy nuyu foofu ca Nord Foire, di nuyu waa Mbour. Mbour nag ma ciy nuyu Maam Jaara, moom i sa appel dafay ñëw nekk ci waañ bi foofu ca Mbour. Wax dëgg yàlla di ko nuyu di ko sarga. Xolal maa ngi wax de mu naan ma bëgg lekk loolu la ñuy appel.
Man bëgg lekk
Non non.
Xam nga wax nañ ci.
Dañuy toggaat indi. Donc Maam Jaara ah vraiment maa ngi koy nuyu, moo ngi Mbour di nu seetaan. Maam Jaara tantay siga la, siga sama jabaru frère la, moom itamit Maam Jaara day jógee ba Mbour ñëw Cambérène ci appel bi dalal si ma jàpp ci, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak tan Kaja sama xaritu yaay la, sama mbokku yaay la, tan Kaja foofu sa Cambérène, maa ngi koy nuyu di ko sargal, di wax ni réew mi wallahi tey gis neen lu raar sax ci TikTok beeg Facebook beeg ñëpp, ndax gis nga message yi muy loo xamante ni dafa raar. Sax tey jii ñu invité ñëpp yëngu.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg yàlla muy loo xam ne jàppal ne nit ñi bëgg nañ la ci sa simple, ci sa naturel, waaye ci mën li ngay def. Tey gëm na ni ndaana lu ñu invité tey. Tey yii da nga dekkalaat lu bëri, tey plateau bi sax dafa gën a yëngu.
Non, moom defe naa il faut ñu it bilaat ko buntu nga ñëwaat.
Waaw.
Léegi ku la bëgg gis tey Collé xewam ñu ngi koy waaj, naka nañu def pour nga macha allah.
Waay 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 lii la ay waay.
Nga ñëw nga ñëw nga ñëw
ma ne xam ne le 14, le 14 jour soirée Youssou Ndour bi le 14.
Naka nañuy def pour nga ñëw ci kawam?
Dañuy ñëw Sidi Mbaye.
Première partie bi dañ koy def xoolal.
Maa ko joué.
Dañuy Après guddi gi ñu dem, après guddi gi ñu dem ci Youssou Ndour.
ak sama groupe.
Ñu dem ci Youssou le 14 léegi.
Groupe bi des na.
Eh, il faut que voilà.
Des na de, am na tama.
Waaw.
Macha allah, am na guitare.
Waaw.
Am na bongo, am na batterie.
Non, loolu il faut nga ñëw, xam nga su boobaa booy ñëw.
Clipé ba pare.
Waaw kay.
Dañuy ñëw def jàkkaarloo.
Fee nañ la koy defale.
Kay.
Nga taxaw fee ca seen ba teel a ñëw ñu def ko tëgg bu mag.
Te Mado, vacances yi bëgg naa ci tubaarikàlla yëngal jamono de.
Mais yow xaaral da ngay ñëwaat.
Ba pare li ci gën a neex mooy
Le grand retour.
Vacances yi non dama bëgg organiser lu métti.
Xam nga li ci gën a neex mooy fii nga nekk.
Def Dakar na door plus.
Bu amul Waaye mais xam nga lu am lu gën
Démb Pape Moussa yëngal na fajar.
Waaye man xam nga damay ñëwaat kon, xam nga man Dakar na door pas kenn njëkkuma ko def.
a neex.
Ah oui, yow da ngay ñëwaat, yow xam nga lan la.
Fii sama kër la de, télé bi.
Yow daa xoolal.
Yonent bi.
Tontul gars yi nga xamante ne boobu ba léegi ñi ngi laajte naan numéro de téléphone, ndax bëgg nañu mu ñëw ci sunu xew, bëgg nañu mu ñëw ci sunu événement. Ku bëgg jàkkaarloog yow nga defal ko jàkkaarloo bu mag, naka lay def ak nu muy def ba jot la?
Macha allah, sama numéro 77 la.
77.
691. 10 55.
691.
10 55. Benn numéro boobu rek laa am.
55. Képp ku ci ko woo rek Ndeye Diop feeling. Ah incha allah nga déplacé wu indi orchestre.
Waaw, ñëw indi sama orchestre. Soirée yi, mariage yi, ngénte yi.
Jàkkaarloo yi.
Même tour yi ak anniversaire yi dama koy dëpp.
Waaw dëgg la.
Ba mu mokk.
Waaw dëgg la. Mais nag xam nga li ci gën a neex, ku nekk xam ne ne ñu ngi cosaan. Te sunu directeur, ku ne xam ne dafa bëgg événement ba pare bëgg ndaanaan. Fii nii da nga fi am wàll. Waajal loolu moom dañ la koy may direct. Ndaxte bis boo gisanteeg Njaga, xam naa ne du ñàkk nga ñëw fii def fi événement boo xam ne guddi gi lay doon, daanaa ni wuy si la. Jeeg jeeg jànk jeeg njaga maar jeeg waju wajaan ji ñëw dar la.
Ñun xoolal dañ koy def rek xeetu tàkkusaan ñu indi démb. Tàngu matine cosaan yooyu. Rek yenn maire suñu yenn yaay yi ñëw ñu dajewaat fii. Maire njaabi bi nga wax. Imagine ñu def ko galayaabe.
Ñu def ko galayaabe. Waaw, waaj ko.
Macha allah.
Nag may nuyu association taasukat yi.
Waaw kay.
Ndax nag ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi kontaan ci man. Di nuyu suñu présidente Ndella Xalaas, Adja Ndella.
Adja
Moo ñu jiite Ndella nit ku baax. Ñoom tànnaata Mbaye maa ngi leen di ziar, maa ngi ziar ñëpp. Taasukat yëpp, sama yaay yi ñoom day Asfal ab safal njaabi.
Boo limee doo mat.
Tubaarikàlla.
Ñu bàyyi ko mu tàgguwaale benn yoon Waaw.
ñoo bokk sama tante yooyu. Waaye nag may tàggu nag sama rakk Mamita coiffeuse.
Dëgg la, ah Mamita.
Sama rakk jooju dama ko waroon a taal su sax, waaye nag temps bi moo ma xoj.
def na.
Da ngay ñëwaat.
Waaye singalam mi ngi ñëw.
Allo.
Sama rakk jooju Mamita. Mamita maa ngi lay ziar. Adja Ndoye Diop la sa yaay tudd. Waaye Alaaji Mamat Thiam la sa baay tudd.
Waaw yaa ngi en direct kooku.
Macha allah
Maa ngi en direct, man la Ajaratu Aji Jaw.
Adja Aji Jaw, ñu ngi lay ziar.
Jaw farak ma jaw xóor.
Ah, maa ngi delloo ziar bu wér a wér, di leen nuyu, di bëgg a wax ci sama seexu màkk bi.
Ay
Coow li coow li yow la.
Macha Allah, émission bi neex na, Mado.
Duudu Kala kii moo tax.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla kontaan.
Ah, amiin.
Jaw fara.
Di waaw kay, di waaw, sama doom baay.
Ndeysaan.
Waaw, sama doom baay.
Merci.
Ah, di kontaan nañu trop ci ni nga invité sama seexu màkk boobu, Ajaratu Ndeye Diop. Macha Allah, muy nit ku baax, ku gore.
Dëgg la.
Ku bëgg lu muy def. Macha Allah.
Macha Allah, kontaan.
Nuyu nañ ko, ziar nañ ko, waaw.
Dina ko dégg, macha Allah. Tey fi mu ne nii woote bi dafa bare, man dama naroon tëj, waaye ku ci nekk ngi woote. Allo.
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ngeen def?
Waaw, ay ca leen wàññil téléphone bi ñu mën la dégg gaaw, dañu war a tëj émission bi.
Ah, balaa ngeen di tëj émission bi nag, il faut mu dugg ba pare.
Yaa ngi ci biir, waxal, ñu ngi lay dégg.
Ndax nag Mado, ki ngeen invité tey, kooku sama jigéen la. Kooku mooy man, maay moom.
Dëgg la.
Kooku Yàllaa ñu boole Amika. Muy Ndeye Diop Feeling. Invité ngeen ndaanaan nag. Invité ngeen ku mën la muy def te defantu ko te du tricher. Gis nga ki ngeen invité tey, Mado. Man artiste la, ndaanaan la.
Dëgg la.
Ndaanaan rek laa xam. Kenn mënu maa nax ci ay wëy. Kooku day wëy la muy wëy, du ko répété. Du hésité. Fa mu taxaw lay taxaw, affaire bi di ñëw mel ni ay message.
Moom la Collé doon wax léegi. Ay raba koy
Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla rek a tax may wax, Yàlla donc nekkul mu nekk sama nit a tax.
Yéen da ngeen di ñëw.
May wut lu ko neex.
Dëgg la, yow foog ngeen ñëw def pelloo fii ci télé bi. Seetu bi seen émission la.
Mado, maa ngi ba île di Saloum, maa ngi ba Falia, dëkk bu naan Falia, île di Saloum.
Ndeysaan, foog nga ñëw.
Wetu Sangomar, maa ngi jàkkaarloog Sangomar, géej gi.
Macha Allah.
Falaa nekk nii may wax ak yow nii.
Dëgg la.
Waaye Ndeye Diop Feeling, ndaanaan nga invité, Mado.
Macha Allah, sëñ bi Ndour.
TFM invité ngeen ku am valeur.
Waaye yéen itam ku baax ngeen.
Nawleem, nit ku am ngor.
Ay ca jërëjëf, kontaan nañu.
Macha Allah. Waaw, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla kontaan. Ñi ngi leen di remercier. Lan ngay tëjee ci kàddu yu neex yi nga xamante ne dégg nga ko tey, sa ay nawle waxal la ko?
Sama yaram bi dafa daw.
Macha Allah.
Ndeysaan, lii c'est pas évident. Yombul quoi. Macha Allah. Ma kontaan lool nag. Mbégte lool, am mbégte. Macha Allah, xamoon naa ne nag ni lay demee.
Dëgg la.
Ndax nag tubaarikàlla, loo gën a xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam.
Dëgg la.
Wallaahi. Ma am nag ñaanu waajur. Fu ma ne mu fekk ma fa.
Macha Allah.
Maa ngi ñaanal Kata Catherine Mbaye, sama yaay jooju, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Tubaarikàlla, macha Allah. Bay ma nee nag ante bey. Bay ma ko du jabu mi ci Tiwaawoon. Yàlla na nga gudd fan.
Dëgg la.
Yaay yëpp yàlla na nu gudd fan. Di nuyu sama taawu tante Abi Gànna. Sama taawu yaay jooju, yaay na ba seen suñu mag. Mooy suñu taaw yaay na ba seen, yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Ak sëram yëpp ak frère am yi. Barke Serigne Touba. Di nuyu tubaarikàlla, macha Allah, sama famille yëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu. Sama mbokk yëpp ak sama am di jàmm yi ak sama xarit yi. Ñi ma bëggoon a tudd te tudd ma leen. Di nuyu nag cëriñ laa la wax de. Ba Kolobaan. Ba Njaareem, ba Xar Yàlla, ba Grand Yoff. Koo koy kata, koo koy sama yaay mooy moo ne noonu ci suuf.
Moom
xanaa kata baas Xanaa kata baas, waaw, moo wax ci mooy rakk ji.
yaay wax noonu.
Fu mu jëm moom la àndal.
Da ngeen di ma may tuuti ndax temps bi bareetul. Moom ngeen ñuy tëjee incha Allah, moom mu toppaat ci doonte ndeyam la moo ko woyoon, waaye la ca ndey doom mun na ko, kon moom la ñu tëjee rapidement. Yow tamit sa dijaay, sa bàjjen Ndey Ummi Mbay Jéeri Ngoone Maalobe Samba ba ca Kaffrine, ñu ngi koy nuyu bu baax tamit, di mbokk ndeyu Astu Mbay, comme ni ma ko doon waxee sànq. Ñu nuyuwaat rapidement ki nga xamante ne moom moo di Fatou Kiné Diouf Faye, une grande dame de valeur de par sa générosité. Mi ngi nuyu moom itam li nga xamante ne moom moo di ay jabaram ak ay jëkkëram, comme macha Allah ku mel ni Maymuna Faye ak Khady Faye, ñoom ñëpp dañ ñuy seetaan saa yu waxtu bi jógee. Donc nee na Faye biram baax ngeen loolu, mais nag kenn du Bousso Diop, ah sama doomu xol, yàlla na dund te barkeel. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Soxna Absa Faye, première dame, moom itam ñu ngi koy joxaat bu baax wàccuwaayam. Donc nee na mi ngi ñuy nuyu. Émission bi day bëgg a jeex, ku ni ñaan ku lim juum wala doo danga doo matal. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di dugal ci biir, bàyyi yéen ngeen tàggu, comme ça ñu mujjee la jox kàddu bi nga tëj émission bi. Juste am na benn vidéo boo xamante ne sunu benn frère Malal Talla mi nekk ci télé bi di def émission ak Fou Malade. Am na benn clip boo xamante ne daf ko ñaan, incha Allah bëgg nañ après ñu tegal ko ko. Nee na de Deep Freezy big size. Donc moom tamit xam naa du ñàkk dinañ ko teg après bu ci temps bi xajee, parce que tey dañu xaabaabal ba 18 heures. Moom li ñuy wax daal, émission bu neexee rek ki ñu invité ko neexal. Te wax ngeen ko kan moo waaw.
Waaw, xam nga Mado, bis bi nii rek la mën a demee, te comme ni nga ko waxee di leen ñëwaat incha Allah gën a yaatalaat. Waaye damay nuyu sama ndey ju baax ji nga xamante ni mooy Tutaan Diak, journaliste bu mag bi leen. Tutaan, waaw, ci dal gi, ci diine ji, waaye ci bëgg lu baax. Tutaan moo nekk koo xamante ni dafa tëddee njaaxaanday, nekk yaayu ñu ñëpp. Voilà, chaque jour rek bu la boo ko déggee koroog ba ma woowee appel bi passé, mu sant gërëm, daf ma ñaaxaat ci fulla, ci jom, waaye ci diine. Ñu koy sant bu baax parce que li leen soxla ci yéen mooy tey sunu doyen yi, sunu yaay yi, kilifa yi toll ni yéen, macha Allah, ngeen ñuy woo di ñu gën a ñaax, di ñu gën a motiver. Kon Tutaan sunu yaay ji, wallaay macha Allah, ci dal gi, ci raffiné bi, ci civilisé gi, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Du nuyu waa Sénégal gépp, waaye nag may nuyu sama taaw baay ju baax ji nga xam ne dafa taaw la te taawee ko wul, muy fat seen foofu nga xamante ne mooy caaroñ sam-sam. Moom itamit mu uf ñun ñëpp, njaboote ñu te yombul. Luñ ko def mu neex ak mu naqari da koy muñ. U taxawaay taxawaayu yaay yi, taxawaay taxawaayu baay yi. Fat seen, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot gépp, yàlla na ko yàlla na leen yàlla barkeel. Di wax ne tey comme ni nga wax rek, mënunoo xaabaabal lépp sañse bi, mais est-ce que tamit maa sponsorisé sama bopp?
Waaw, del sponsorisé.
Non, ma waaw ba
parce que jiin xale koy sol do jógaatal taxaw.
Non, bu ma indil problème.
Non, ah, combinaison jiin xale koy sol nag. Man tey dama gis sama rakk ji Kia mu def Toni Braxton, indi ma sama démb.
Indi la sa démb.
Ma bég bay bëgg a dee, waaye ndekete lii tamit ca tàng boobu ñemew ma ko woon torop, waaye léeg-léeg ma def xaw a braillé.
Xaw a braillé génnee.
Jiin daal xale koy sol, jógal taxaw.
Mais Mado, bu ma indi problème leer de daal dinaa ko wax. Mooy damay nuyu comme ni nga wax rek balaa ñuy dem ci dërëm, mooy Thiam business, sama rakk la, mun naa ne doom la ci man, rakk la ci man, ndax dama koy xool bët yëpp, ndax muy ku baax. Appel bi mu bàyyi itam yëpp ñëw taxaw ci dressage bi.
Macha Allah.
Ah, taxaw ma taxaw bu baax, jàppale ma, dooleel ma. Waaye nag xam nga nit dina la jàppale ci liggéeyam, mais daf ma jàppale ci poosam. Ma koy nuyu bu baax, di ko sargal, di nuyu Mbaaya, noonu la ma fekk see, waaye am lu mu def.
Une grande dame.
Def teraanga gu rëy ci appel bi, ma koy sant di ko gërëm, di wax di nag kontaan naa. Voilà, mi ngi noonu. Donc nag may kontaan bu baax bu mercredi jotee, mercredi incha Allah di leen gën a yaatal, gën a waxtaan, sant ñëpp, gërëm ñëpp, parce que li duuf ci nag bi Ma nga noonu.
xajul ci cin. Ayca.
Tubaarkàlla, ngay wax waxu taaw rek, may wax suñu taaw ba ca Touba, Assou Gueye. Tubaarkàlla, doomam ñëwal ma ñëw bu rafet bi tey, muy Modou Dieng, baax yaay couture foofu ci unité 19, moo ma ñëwal. Mais tissu bi nag, madame Niass, maa ngi koy gërëm, borom tissu raar yi. Képp ku bëgg tissu bu rafet da ngay dem ci madame Niass, moo ma joxoon tissu bu rafet bi. Borom sabar bi nag nee na moom it day tàggu no jabar ja tudd Betty Mbaye, borom gaam yi, borom diw yi. Nee na moom dafa wax fàtte Betty Mbaye, moo tax ma dugal ci Betty Mbaye. Léegi nag Betty Mbaye àjjana nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ma doog a continuer Mado.
Ma ne ko sama àjjana boobu nga xam ne maa ko tànnal sama bopp.
Betty Mbaye Waaw.
Betty Mbaye, borom gaam yi, borom diw yi, borom savon yi.
Jeexi koppati.
Maa la ko wax.
Loolu la ma yóbbante woon ma Kole ma yeggali sama kii, parce que daf ma yóbbante te yóbbante ak la. Nee na ma yee damaa wax fàtte soxna si, te góor gu baax nii lañ koy xamee, day bëgg jabaram. Ndax bi mu waxee fàtte ko, nee na ma nga baas ne ma bala ngaa tàggoo Betty Mbaye, comme bu ma génnee tey du ma reer. Yow koy tàggu? Ndey Fatou Mbaye. Waaw, Mbaye yaaram.
Kon laajaaleel sama doom ji ca ginnaaw, borom marimba bi.
Waaw, borom marimba. Yow nag koy tàggu?
Moom mooy kan sax moom tam?
Nee na moom yaayam lay tàggu, amagoo soxna. Ak bàjjen.
14 février nga ñëw ñu may la.
Ak say xarit Ahmed Diop.
Ah.
Macha Allah, Lamine Dieng.
Yow ci marimba bi rek nga nekk wala yaa ci football bi tam?
Ñun di leen bëgg rek.
Macha Allah.
Ginnaaw loolu nag Mado, man it comme que wax na waxi xarit rek, ku ci mel ni Bigué Ndiaye mi ngi may woo sànq ba léegi, daf may soutenir ci xel, ci doole Bigué ak Ami Lawbe, borom Suprême, mère Khady Diop moom ma la doon wax, yaay Cheikh yi. Ah, moo ñu dalal Suprême ci salon ba dërëm essai dërëmet. Mère boobu tamit dafa bokk ci ñu ñuy jàppale. Bu ma fa nekkoo rek, bu ma fa nekkul yëpp, sama xel day dal, ndax day ñëw ci xale yi di leen soutenir. Comme mère Khady Diop borom Suprême, maa ngi koy nuyu ak famille Fayeen yëpp ak képp ku nekk Suprême ba Parcelle rek. Loolu laa leen di tàggoo, di dem ba beneen yoon, mercredi bii di ñëw incha Allah. Mercredi nag dañuy sargal lion yi.
Incha Allah.
Ndax tubaarkalla dañoo def jaloore, te jaloore nit ñi ñoo koy nettali.
Liñ naan
ñu dem indi coupe bi ci jom, am lu rëy. Vert jaune rouge ak waa deuxième gaynde du day saf saf.
Mercredi dinañ ko yëngal ba mu
di wax Voilà.
Waaw, ma leen di félicité nag.
Waaw.
Ndeye Diop, doxalal.
Nag Sénégal yàlla na fi jàmm yàlla.
Amiin.
Di féliciter suñu lions yi. Macha Allah, ndam Indil ndax jar nañ ko.
jar na ko.
Dëgg la.
Xale yu am jom.
Ñoo def jaloore de.
Seydina Mohamed. Noo def jaloore ci réew mi de.
Wallaay, incha Allah.
Tubaarikàlla nag di nuyu waat Yacine.
Yacine.
Mamita coiffure.
Yacine.
Ñu naan ko Jalkaay.
Mamita Coiffure, dëgg la.
Macha Allah, sama rakk jooju à bas âge la jàngoon coiffeuse.
Macha Allah, te feeñ na.
Barke yonent bi, mbokkum nday elle-même.
Moom itam.
Ala ajaratu Ndoy Jóob la seen yaay tudd, waaye Alaaji Momar Thiam la seen baay tudd.
Macha Allah Dëgg la.
Macha Allah, maa ngi koy ziar.
Macha Allah.
Sama rakk jooju, yal na ko Yàlla defal jàmm. Chéri Komi
Amiin.
Mado.
Madame Bousso.
Mado, ma joxe kii numéro téléphone am, tailleur ba. Bala mu maa mere sama doom ji. Tubaarkàlla, waaw, ñaw bi. Waaw, nawle daa foor moo ci moo tax nag ki nga xamante ni moo jàpp ci combat bi ba jël bi di rafet mooy ñaw bi. Tubaarkàlla, macha Allah, waaw, moom laa jëm. Ndax bu ngeen ma du ruubee damay fàtte loolu.
Waaw, vas-y.
77 la.
Nawle dafa
347 96 45. Muy baax yaay couture foofu ci 19, ndax ku la ngemb ba nga dem ci bëre ba daan. Il faut que nag boo ko fàttee ñu fàttale ko. Bu ngeen xam nga su may wax di tàggoo ngeen dugg, il faut que
maa ngi jégaluwaat bu baax a baax. Kon li ñuy def rek, waaw, on se donne rendez-vous ci beneen plateau. Di jégalu comme ni ma koy waxee rek, nee naa leen comme ñun dañuy amee ay njiit te jiite dafa metti. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma sañoon dañuy toog muy rafet bay bëgg a dee, loolu rek laay ñaan. Waaye bu ma demee ba dagg rek, comme ni ma ko waxee, dama am ay kilifa ñu nekk ci sama nopp bii di ko wax. Te wax dëgg fa Yàlla, bu la nit wóoloo teg la fenn, jox la cër, nit du la may lépp nga jël lépp. Moo tax nee naa leen chaque jour du càggan ni dama koy def ngir dagg leen ndax sama coobare bopp, waaye dama leen di ko ñaan, li lay war a soli diggante nit ak nit, diggante gor ak gor, bu ma leen ñaanee rek ngeen comprendre ma, ndax bëgguma doxalee neneen loo xamante ne day am te ñàkk teggin. Du sama jikko, du sama wareef, du sama cër. Bu ma ñaanee rek ngeen jàppale ma, xam ni que dañ ma koo sasee fii lool, ma ci am kerse bi gënalu ma. Kon léeg-léeg boo leen ma fekk see rek di ngeen ma jàppale, ndax bëgguma ëllëg tamit ñi ma jiit di ma xarab wala di ma jéppi, ndax xam naa ne yéen buñ ma jéppee du leen neex. Kon nag loolu ma leen di ko ñaan, di leen di joxaat rendez-vous encore ci yeneen émission. Ngeen continuer comme ni ñu ko waxee sànq, ñi ngi doon waajal plateau bu mag boo xamante ne dañuy sargal sunu nawle, comme ni ngeen ko waxee woon sànq, Collé Laye, mu am xale boo xamante ne daf fi jóge, nekkoon icône, ba tax na tey xam naa képp kuy ndaanaan dina toog seetaan télévision Futurs Médias, ndax à partir de 22 heures dinañ sargal ki nga xamante ne moom moo di Halima Gadji. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana ak képp koo xamante ne macha Allah sunu way dawlo yi. Kon nag émission bi neexoon na, ñi ngi leen di sant, di leen di gërëm, te naan la ndey du ñàkk di nga ñëwaat ñëwati, ndax kër gi sa kër la. Youssou ma jigéen waxoon na ko ñu yaatal. Kon merci à la grande équipe technique bi nga xamante ne ñi ngi nekk ci ginnaaw di ñu jàppale ci émission bi. Maa ngi ci nuyu Haj Malick, Papa Lay, Karim, xale yi fa nekk, ñoom Anta, ñoom Mouhamed, sama beneen rakk ji tubaar fakàlla Amina, bu ma juumulee moom itam léegi mi ngi doon wax ak man. Yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier, ñu bàyyi leen ak benn vidéo et on se donne rendez-vous inchallah ci yeneen émission ak yeneen plateau.
Bi ngay delloo come around, join sama team fight ci benn round, dox ba jot ci suñu waay, dañ ne di kaaw paquet yi ci benn night pour mu jam ñu tekki bépp ndam di yóbbu suñu saay. Wait a minute, moom am na mérite, boo jógee di ko saaga def sa paanu mbalit, jigéen du ko jaay daagu pas de limite, ragal ju ko daxasu ko yaa ko fa am boy. Bu dee man nga jàppee baalu ping maay kii lay nokk sama ching mun a ruube sama jamono, teg ma sama place, respect laa gën a mérite. Bu dee man nga jàppee baalu ping maay kii lay nokk sama ching mun a ruube sama jamono, teg ma sama place, respect laa gën a mérite. Pédophile yamal teggil sa temps, cuut fépp ñaata xale nga sang, imbécile pervers gis naa la sang, racket bi tëjal ko nang golo sax dinga ko time, mais tey doo time, dañ la singali ngali, you guys so swing, tey tal doo time, dañuy tañ si damali, teg sa nday soog weer la TikTok nga naan wuyaay, teg ñu ay love li moo ñu metti waay, metti na waay. Hey, Clémati, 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 big size ku ma wanna fuck, ñaata at ma ko yëngal ku ma wanna fuck. Hey, Clémati, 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 big size ku ma wanna fuck, ñaata at ma ko yëngal ku ma wanna fuck. Hey.
Ci Sénégal dëkku.